Jox ko xaqam, te suñu borom mën na leen koo teg, mën na koo sàkku ci ñoom. Waaye li muy sàkku ci ñoom, li mu leen di sant mooy la ñu mën, nañ ko mën rek ñu def ko. Kon la ñu mën, buñ ca goboo dara, am nañu laaj ko, buñ leen ko baalul ëllëg. Mu di nag kon gannaaw mat na mat googu ba nga xam ne xamle na zahir, xamle baatin, ni nga xam ne noonu la borom xam-xam yi zahir yi di xamlee sharia, xamle na ko ko ba bind mbind moo xam ne nii matale na képp lépp lu nit bëgg a xam ci farataam ak lépp lu mu bëgg a xam ci sunnaam, ci diineem, daan ko waxtaane. Mu amee melaw jamaal ak jalaal, yooyu yëpp bu ci nekk mu di ko takkaayoo ci waxtu nga xam ne ci la ko war a takkaayoo, daanu ko dem, daanu ca dem ci wormaal bu mu wormaal boromam. Waxoon naa ci maanaam feeñ yooyu nga xam ne ci la moom lay dékku suñu borom tabaaraka, feeñ waayam yi tabaaraka wa taala ak li mu ko ci jox, nga xam ne ci moom ci boppam rus na. Waxuma baatin moom mënee su ko xalaat, waaye ci zahir lenn lu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon mu manqué ci moom dara, wala manque dara sàggane ci moom, wala lenn loo ci xam ne lu ko réere, lu réere ci moom la, nga xam ne loolu jomb na ko, rus na ko, te du am mukk, te suñu borom defal na ko loolu du am mukk bu soobee Yàlla. Sopp gi mu sopp kon ñi nga xam ne ñoo aju ci moom te mu nangu seenu njëbbal, nga xam ne ni ma waxoon ci ruux yi, xeetoo gi ñuy xoote xeetoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, al arwaahu junuudun mujannada, ak sellalam di dayob sellal, xam gi mu xam Yàlla àgg ca dayo ba, yooyu di yi nga xam ne moom manqué woon waa réew mi, nga xam ne xamuñu woon, ma ne xamuñu woon tasawuf, xamuñu woon dëgg-dëgg sharia lan mooy baatinam, xamuñu luy xaqiqa, xamuñu woon luy yoon tërbiya, ndax nee naa yoon la woo xam ne wu ràppoon ba ñu gàddaay ko ba kenn xamatu ko woon depuis ay siècle yi siècle. Naka noonu tawxid yi nga xam ne mooy tawxid ahlil xas, tawxid jooju itam waa réew mi umpale woon nañ ko, umpale woon nañ ko, xamuñu woon lu dul li nga xam ne moom lañ bind ci téere yi, ñu dégg ko dégg koo xam ne satxi la, di jaamu ci kem na nga xam ne noonu la ñu diglee ak nañu tere, makruhaat yi, mubaahaat yi, muharramaat yi, yooyu nga xam ne foofu lañ ci toll woon. Loolu lépp nag di lu ñu aajowoo ngir jaam ñi mën a mucc ëllëg, te keneen mënu ko war a indi lu dul moom. Nga xam ne nag tawxid jooju mooy tawxidu xawaas sil xawaas, suñu borom yenoon ko ko, mu waroon ko indi. Naka noonu njub gi nga xam ne ak njubug biir, njubug bitti, ak ubbi yoon woo xam ne day yoon wu ñuy jaar ba ba saa di taxaw, te ñi ciy jaar ñëpp jaare ca nañ ca war a jaare, di ñuy mucc ëllëg. Mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéeyal alquran, fekkoon alquran niñ ko waxee di lu ñu sàggane ba mel ne sagar wu ñu sànni ci sën bi, mu fab ko tasaare sën ba, gas ko suul, fomp ko, fóot ko, raxas ko, lij ko lañ ko, cuuraay ko, yëkkati ko fa gën a sell, fa mu gën a fonk, mu denc ko fa nga xam ne noonu la def ci alquran ba am ngërëmal alquran, ba suñu borom moom loo ko alquran, doon loo ko ko, may ko ko, mu jox ko xaqam ci màggal ak ci wormaal ak ci teral, wattu ak bind, xam ne def ko noo xam ne ni nit mësu ko koo defee. Mu di nit ku itte woo woon rek rafetal, maanaam tëggaat nit ñi façon tëggiin woo xam ne dañuy nekk wurus te fekk ña nga nekkoon xànjar. Melo muy melaw jikko yoo xam ne daf koy xacc nàmm ko, jikkoo leen leen ko, nga xam ne loolu moo doonoon métier. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Awwalu ma yudau fil mizani al xuluqul xasan." Jikko ju rafet bu yomal xiyaam moom lay njëkk a teg ci balance bu ñuy dee peese jëfi waa ji. Kon jikko lu ñu fonk fonk la, jikko lu am solo la. Jikko nag ji ci gën a mat, tarbiya rek koy jox nit. Tarbiya dafa am tarbiya, am tarqiya, am tasfiya. Waxoon naa ne ci ay conférence yu bari ni ko sëñ bi waxee ci xikma boobu, ñetti sëriñ ñi ni ki cheikhu taalim, cheikhu tarbiya, cheikhu tarqiya. Wax naa ko ba tàyyi, xëy na aaju wu leen sax di ci jaaraat, waaye ñooñ ñëpp li ñuy ittewoo moo di jikko ji nga xam ne mooy li suñu borom gën a fonk. Ndax yonent bi mu gën a bëgg ci yonent yi alayhi salaatu wasalaam, ba mu koy tagg, taggewu ko xam-xam, taggewu ko mën a jaamu Yàlla, taggewu ko kàttan, taggewu ko sawar, taggewu ko lu dul jikko. Naka noonu yonent yi mu tagg yëpp ci alxuraan jikko la leen tagge, wa innaka la ala xuluqin azimin. Ndax équilibre bi nga xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam am na ko ba mën a jiite mbindeef yëpp, nga xam ne nit ak malaayika ak jinne mu gën cee mat, mën a doon njiital ñëpp. Ndax daañu wax ne malaaka wenn xeetu jaamu dong lay am, ndax moom aajowul yar, aajowul tàggat. Suñu borom daf ko bind ci leeram, nga xam ne xamul lu dul Yàlla, nga xam ne ni nit ñi li seen tabi alaaj mu di lekk ak naan ak noppalu ak nelaw, noonu jaamu Yàlla noonu la ko seen tabi alaaje. Waaye nga xam ne malaaka mu ci nekk am na xeetu jaamu woo xam ne moom dong ngay jaamu. Kii rukkoo jàpp ci woom day jàpp ci woom rek ba ba saa di taxaw, kii këpp jëm day këpp jëm rek ba ba saa di taxaw, kii sabba day sabba rek ba ba saa di taxaw. Waaye kenn ku ci nekk ci malaayika yooyu, jëf ja ngay jëf, muy rukkoo, mu di sujjóot, mu di sabba, gendiku ñu bët bu ci nekk da nga ci am ci daraja loo xam ne doomu aadama bu ko doon jëf ci liggéeyam ba ba saa di taxaw, Du ca àgg. Waaye ñoom ñoo ñëpp kenn ku ci nekk jagle ga nga am ci xeetu jaamu woowu, Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo la ci ëppale, ëppale ca tuyaaba, dàqale ko. Te yooyu yëpp teewul mu dikk ba mel ne nit ñi, di nit ki nga xam ne day taxaw nit ñi ba faw te du dox digganteem ak boroomam mukk, te nga xam ne mooy nit ki nga xam ne mooy général bi nga xam ne mooy jiite xeex bi, lu mu metti metti dana tiis ba tiis ba tiis ba nga xam ne saaba yi sax dañuy làqu ci moom, waaye ci kanam rek lay nekk. Mu di nit ki nga xam ne mooy ilimaan ji jiite julli ba faw te du manqué mukk, di itam mufti bi nga xam ne fu waa jaaxlee ñëw ba tey kenn ku ci jaaxle boo ñëwee moo lay leeralal, moo lay ubbi, di itam nit nga xam ne mooy xaadi ji atte bépp boo xamee ne ñaar xulootu nañu waaye wala ñaar werante nañu, moom moo koy def. Di itam nit nga xam ne këram ni góor ñëpp di defee nizaam seen kër, lu ca war ñi def ko noonu la, ba noppi relation yi dox diggante ak mbokkam yëpp noonu la koy defee. Waaye loolu lépp teewul itam mu équilibré ba nga xam ne dara du ci feeñ ci moom, dafa mel ne doomu aadama yi. Loolu tax mu ne ana nabiyu daxukul xattal, man maa yonent bi nga xam ne reyaakoon la, maanaam ku neex deret la, ku laabiir le wala, waaye xattal maay reykat. Reykat bi ndax lu tax dafa amul benn faiblesse, ndax doomu aadama dana laabiir baax ba nga xam ne du néeg a rendi, loolu faiblesse la. Yonent nag alayhi salaatu wasalaam faiblesse néewul ci moom. Noonu nga xam ne képp koo xam ne yoon rey na la, noonu la amee xolub rey la, waaye te yow mi nga xam ne dangaa laabiir ba néeguloo rey sax picc moo la ëpp la yërmande. Waaye nag mat gi mu mat te nga xam ne lépp loo xam ne lii am na ci àdduna moo ko war a lijjanti, fa bépp buy taxawaayu kilifa taxaw na fa, boole mel ne nit ñi nga xam ne du wuuteeg nit ñi dara, day nelaw di yeewu di lekk. Loolu moo di matam ba suñu borom ci boppam yi xoolaat ko ba yéem ko bay na ko wa innaka la ala xulqin azimin. Jikko jooju mu ko tëgge noonu doomu aadama yi nga xam ne loolu du tabia ci ñoom, dañ ko war a sàkku. Loolu mooy tërbiye. Tërbiye gi nga xam ne nag moom la ñuy def, bu ñu ko defee seen tërbiye ba matal ko, dañuy amee jikko joo xam ne moo leen di may waxtu woo xamee ne bii nu ko doon waxtaane bii, seen ruu mi ngi génn àdduna, asamaan yi daf leen di jooy, suuf si daf leen di jooy, béréb bi nga xam ne ci lañ doon juddoo du ñu néeg a tàqali ko ruuxam googu. Loolu dana tax koo xam ne kii waaye Yàlla la dëgg-dëgg, koo xam ne nit ñu bari aji na ci ñoom, mu di leen jéem a gindi, di leen yërëm, di leen xetli, wala mu di leen xamal, di leen yar. Ak deem day metti te day yàgg. Lu tax? Li koy waral mooy ruu gi day siisu, ndax du néeg a dem bàyyi ñi mu doon jubal, ndax am na ñeneen ñuy ñëw ci seen gannaaw te duñ ko fekkee, duñ xam la mu daan wax, wala duñ gis ku leen gindi ne moom. Bu ko defee day siisu, ruuxam googu du néeg a dem, loolu dana mettil ak deem. Naka noonu yërmande ji nga xam ne moom lay yërëm itam gaa ñi toppoon ci moom te di leen daan leen nemmiku waxtu wu nekk te ma ngay dem barsàq, loolu dana tax itam ak ruuxam day siisu, du nangoo dem. Béréb yi mu daan jaamoo Yàlla yépp itam nga xam ne ñoom itam buy waxtu woo xam ne génn àdduna, béréb yooyu dootuñu am cër ci jaamu Yàlla yi mu fa daan jaamu Yàlla, keneen ku mel ne moom dootu fi ñëw, wala daañu fi moy, wala yeneen dana fi wuutu, ba nga xam ne dootuñu am xéewal googu ñu daan am ci jaamu Yàlla am ak ci yërmande Yàlla. Ñoom itam dañuy tàllal seen loxo, wékk ko seeni bët, di jooy, di yërëmtalu, du néeg a dem wacci leen. Loolu lépp dana tax sukaraatam yàgg, daal di niru lu metti ci zaahiru nit ñi, waaye ngeen xam ne dee ak yàggam ak mettim ci biir, ci gisub nit ñi bokkul ak la am ca biir, ndax nit ki dee gi mën na niru lu metti yàgg ci nit ñi ba mel ne juróom-ñetti fan, te fekk mu ngi yàgg ci boroom, mu ngi gaawee ci boroom mel ne xefiinu bët. Ndax suñu boroom ci boppam dañ li ñuy wax temps ak espace amu ci, maanaam jamono ak béréb amu ci lenn loo xam ne lii lu ay relativité la yoo xam ne ci doomu aadama tax, waaye ci suñu borom amul. Ndax wali yi ci seen bopp daañu tawi jamono, jamono ju gàtt ñu tawi ko ba muy yaatoo ne nangami at, daañu fekk itam yàggaayu junni at ñu def ko mu mel ne gendiku bët. Cheikh Ibrahima, Seydina Abdul Wahab Sha'rani radiyallahu anhu, Cheikh Alil Xawaas mi nga xam ne moo doonoon sëriñam, mas na koo fekk muy julli timis, di nekk ci ñaareelu rakka bi, tari Fatiha ba tàmbali li ilaafi Quraysin. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani daal di tàmbalee ci bopp Baqara di tari, di tari ba fekk ko ci li ilaafi Quraysin yi te jeexalul, ba wàcce te fekk àggalagul. Xam nga ne diggante boobu Cheikh Abdul Wahab Sha'rani tawi na ko ba mu yàggee nag fu ñu mën a wàccee Alxuraan, waaye ci ñeneen ñi ci des ñëpp ba ci ki nga xam ne mooy sëriñam di Cheikh Alil Xawaas, mu ngi toll ci diggante boo xam ne mën nga cee tari li ilaafi Quraysin képp, noonu la toll. Naka noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne giñ naa ne saa ni ñuy waxee noonu la yàggee ak noonu la tiise, ñu di ko misaale 50,000 at yépp ci aji gëm dëgg-dëgg, borom tawxiid, borom iman dëgg-dëgg, ni mu gaawee ci moom moo gën a woyof ci moom waxtu julli, maanaam julli yàggaayu julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka ni ma ko waxee woon. Kon mënee su la misaal ci zahir rek ne nit ki texe na ndax dee am gi nii la gaawe, donte oto ko fiir itam, diggante boobu ko oto bi fiir ba muy dee mën na yàgg ci moom 100,000 at. Kon secret yooyu yëpp nga xam ne doomu aadama bi waxtu woo xamee ne ruu gi commencé naa génn àdduna ba nga xam ne ameetul atteb àdduna, mu ngi bët yaa ngi bokki ko xool jëm asamaan, nga xam ne malaayika yi lay gis, mu ngi jàlloog jëfam yi mu jëfoon yëpp, loolu lay njëkk a gis. Jëfam yi mu jëfoon yi ci doon jëf yu baax dana neex ci moom, dana rafet, Dana taaru, dana amee xet bu neex, dana melo melo woo xam ne day mel ne àjjana. Jëf yoo xam ne yi jëfoon na ko ci lu ñaaw itam, image bi bu ñëwee, maanaam melo suura bi bu ñëwee, day ñaaw ñaawaay boo xam ne raglu raglu goo xam ne xasaw xasawaay boo xam ne tiitlu tiitle goo xam ne duggoon safara sax te bañati koo jëse koy gënal. Bu ko defee diggante boobu nga xam ne li nit ki masaan jëf rek, aras dafa mel ne seetu boo xam ne loo jëf nit ki ak fu mu jaar ci àdduna rek daf cay tàmpe, daf fay des. Waaye nit ki bu feek xolam attache terrestre yi ci àdduna moo koy xëcc jëmee ci àdduna, du gis mukk malakoot feek xeexul ak attache terrestre yooyu ba wayafal leen wala mu dindi leen, ba nga xam ne day dal janloog al malawla, janloog lawxul mahfuz di ko liir foo faw du mën a gis lu dul waxtu woo xam ne mi ngi dee, nga xam ne ruu teqalikoo naag yaram. Bu boobaa nga xam nag attache terrestre yooyu nag dañ nañu, bu ñu ne ko fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al-yawma hadidun, keroog lay janloog yooyu yëpp, jëf yi mu jëfoon yëpp bu ci nekk day janloog tuyaaba ja, janloog melo, janloog nam demoon ci diggante fi nga xamee ne ruu gaa ngi commencé génn ci ñaari baaraam yi yi ba balay génn ci balay tàggoog moom. Nga xam ne loolu le ci ni ko ahlul xaqiqati waxee, bu fekkee ne xutbul xawsu bi wala keneen koo xam ne àggul ci darajaam te am martaba, am mayug Yàlla, dana mën a wallu foofu taalibe bi, dana ànd ak malaayika yi koy génne jiite leen, fu ruu gi toll dana fa toll, ba ruu gi génn dana ko fekk ci bàmmeel. Ba ni nga xam ne dañuy wax ne jëfi nit ki mooy jot li ko, mooy aw nit ki bu ñu koy yor ci bàmmeelam, jëf yi ak jikko yi ñoo koy dékkandu. Am na ci jëf yi yoo xam ne jaani ñàngoor la ñuy doon ci jëf yu bon, am na ci yoo xam ne xali safara la ñuy doon, am ci yoo xam ne gaynde ñaloor la ñuy doon. Buñ ne jëyi nit ki jëmee ko ci bàmmeel ñoo koy alawtiku, naka noonu itam jëfam yu baax moo ñoom itam noonu lañ koy alawtikoo. Naka noonu sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ cheikhul murabbi dëgg-dëgg, nga xam ne mu ngi bokk ci ahlul xaqiqa tamatal sart yi, mooy tàllal ñaari loxoom nangu ko tëral ko, mën na ko gunge ba jànnatul firdaws. Jikko yu rafet yooyu nga xam ne moom la ahlu tarbiyati di fàggul seeni nit, nga xam ne bokkul ak texeel ko rek, ndax texeel ko moom ànd ak dogal suñu borom mën na doxe ci dox ba dajeeg nit ki sax te du sa sëriñ, te muy ko ko mat dajeeg saa yi nga xamee ne takkaayoo na melo woowu, wala nga ziyaare ko. Dégg ngeen Sëñ Tuubaa ne inna allazina ila sarsara qad qasadu ziyaarati faraqu daarina aw zaara. Mas naa am benn ku bokk ci borom xam-xam yi mu ne lillahi qawmun ida alaw bi manzilatin xallan daawa alat fi ljawi anwaaru tashtaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li baqaai llahi amtaaru. Ka ko njëkkoon wax dafa nekk annahum li baqaai l ardi, moom mu def ko istishaad indi ko ci geneen anam, moo di ci meydaanu tasawuf, ka annahum li baqaai l ardi amtaaru. Mu ne askay jaam yi nga xam ne waxtu wu ñu wàccee ci béréb, tabuk suñu borom dal di wàcc, jaww ji dal di leer, borom basaayir yi janloog moom, nga xam ne suuf yi dañ leen di namme ni pàkk bu bekkoor di namme taw. Ba ko sëñ Mat Saxiir gisee teg ca ida laqitahum aw kunta zairahum biyum nihum faaraqat ka dahra aw zaaru. Ñooñu boo doxee ba dajeeg ñoom sax wala nga ziyaare leen, bàkkaar tàggoo yow ba faw. Sëñ Fallu teg ca is bi ziyaarati talqaa kulla makrumatin wa yantafi bi liqaai al faqr wal aaru. Ndax ziyaare gi nga leen di ziyaare ci ngay dajeeg bépp teraanga, dajeeg gi ngay dox ba dajeeg ñoom ci la ñàkk ak gàcce di tàggoog yow. Kon ma ne la jikko yooyu nga xam ne mooy li gën ci nit ki, ba ci la ñuy gënantee bu yonent yi wéyee, ci la jaam ñi di gënantee. Ma wax ne yonent yi sax suñu boroom taggu leen lu dul ci jikko yooyu. Ma ne jikko yooyu nit ki dana ko matal, matal ko booleeg jaamu Yàlla ba xam Yàlla ba waxtaane woon nan ko. Bu demee ci bàmmeelam it di jaamu Yàlla, bu demee ci bàmmeelam nga xam ne jëf yépp dagg na, du tee moom muy jaamu Yàlla. Te ñaari rakka ñu nit julli ci bàmmeel, maanaam ba mu dee bañ suul ko, Yàlla may ko mu mën a julli ñaari rakka yu julli, nit mën na juddu ba àdduna tàmbalee di julli di sëlm ba ba saa di taxaw te doo am genn wàllaatu tuyaabay ñaari rakka yu ñu julli ci bàmmeel. Kon ñi suñu borom jagleel loolu, jagleel na leen yiw wu rëy a rëy. Suñu borom nee na wa nadau almawazina alqista li yawmi alqiyama. Kon ñetti sëriñ ñooñu ñoom ñëpp ku ci nekk contribuer nga ci melal jaam bi melo woo xam ne wi ëllëg du ko fàtteeti. Ki ko jàngal ndax mooy njëlbéen gi, muy cheikhu taalim bi, waaye fa muy tàggoo moom soriwul, ndax bu ko xamalee li ñu tere ak li ñu digal rek tàggoo na ak moom, day daal di yem ak moom képp, li ci des moom moo ko amee. Cheikhu tarbiya bi ban waxtu jot? Waxtu wu leen neexee rek mu yemale ko. Ki nga xam ne nag mooy def tarbiya ak tasfiya ak tarqiya, moo koy jox melo woowu nga xam ne Dana dem bay mën a julli ci bàmmeelam. Melo woowu nit ki daf koy takkaayoo, du ci xolam rek, waaye ci ay cëram ak làmmiñam. Am na xoolin wu muy xoole li mu gis ci àdduna lépp. Am na jëflante bu muy jëflante, xeetu jëflante bu muy jëflanteeg nit ñi mu dëkkal ci àdduna yépp. Am na xeetu doxin wu muy doxe, am na xeetu waxin wu muy waxe, am na xeetu lekkin wu muy lekke, am na xeetu toogin wu muy tooge. Yooyu yépp lu ci nekk l'islam daf ko cee yar ci zahir ak ci baatin. Ñi nga xam ne ñoom méngoo di joxe yarub l'islam ci baatin ñooy ahlu tarqiya, ñooy ahlu tarbiya. Ñooñu ñooy àggale nit ki ba mel ne bu doonoon wurus ñu tëgg ko ba mel nam gëne, ñu couleur ko ba defar ko nam war a mel, ba nga xam ne takk rek a ci des. Mooy préparer ruu gi ak xol bi ba mu nekk réceptacle boo xam ne day mën a nangu dékku leerug Yàlla. Moo tax boo seetee Nahju Qadaa il Xaaji, da nga gis ne sëñ bi def na tamhiid ci melo yooyu yépp, waaye tatbiq bi dëgg dëgg dëgg, tatbiq bi dëgg dëgg noo ko gisee ci ñi mu yaroon ba jox leen melo yi ñu amee, xam-xam bi ñuy am te kenn du leen gis ba xam ko ci moom, ci ñoom woyof gi ñuy woyof ba àgg ci weesu modestie ñëw ci humilité, teey gi ñuy teey, yaru gi ñuy yaru, jub gi ñuy jub, farlu gi ñuy farlu ci boole jaamu Yàlla ak liggéey. Gis ngeen noonu ñuy wax ne Sëñ Tuubaa wax na ne ñi ànd ak moom ñett ñooñu lañu: ki boole liggéey ak jaamu Yàlla di liggéeyal Sëñ Tuubaa, ak ki nga xam ne dafa jaamu te liggéeyalu ko, ak ki ko liggéeyal te jaamul, ak ki jaamul liggéeyul. Nga ñooñu ku ci nekk wax na la ki nga xam ne dana dugg àjjana te duñ ko xisaab, ak ki nga xam ne daañu ko xisaab waaye dana dugg àjjana, ak ki nga xam ne ci fen wu nëbbu la nekk, ak ki nga xam ne itam nekkul ci dara. Mu leer ne moom moo def tatbiixu melo yooyu yépp, nga xam ne ay leçon ci kanam bala noo conclure daan wane ne façon jàngaleen yu mu jàngale moom, boole bind ci këyit ak weneen façon jàngalin bii ci ay waxam, yii ci ay jëfam, yii ci yeneen ni forme pédagogie yoo xam ne suñu borom daf ko ko may mu jëfe ko te benn jaam fekku ko ca te keneen jiituwu ko ca itam. Mu wane ne jaam bi gën a texe ci jaam ñi alaxira mooy ki gën a aju ci Yàlla, ki gën a sopp Yàlla, xol bi gën a sopp Yàlla, gën a aju ci Yàlla ci mbiram, gën a aj Yàlla ci mbiram yépp. Ndax lépp loo bëgg mu ba bëgg ko ci sa xol mu dox sa digg Yàlla. Ndax Yàlla ni bëgg Yàlla mënu la ànd ak bëgg dara ci xol, ndax Yàlla loo ko booleel mu bàyyi la ak loolale. Ni mu leere ne lenn ndab safara ak ndox mënuñu caa daje, naka noonu bëgg Yàlla dëgg ak bëgg àdduna mënuñoo daje. Ba nu gis ñi nga xam ne dañu bëgg Yàlla dëgg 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 ba mu nekk seen passion. Ni ma waxoon ne bala ngay àgg ci fat da nga boole cawarte goo xam ne yow sa bopp dana la jaaxal, ak ragal goo xam ne yow sa bopp dana la jaaxal ba sa fit dootu dal mukk, boole kook maanaam mbëggeel bëgg goo xam ne dootu bàyyi dara ci sa xol. Waxoon na ne ci sëñ bi ci tàmbaleem mas na toog ak sëñ Ibra Faati ak sëñ Gaawaan ak sëñ Masamba, wóoratuma sax sëñ Masamba nga ci am déet, waaye ci mbokkam yooyu ku ci nekk mu ne la ma diw xam na xanaa bëgg nga ma de, nga ne ko waaw waaw lool. Ba ñu daj mu ne leen man de bëgguma leen. Ñu sëgg mu ne man bëgguma dara lu dul Yàlla, mënuma bëgg dara lu dul Yàlla. Première leçon war na ne ku demee ne moom amul benn bëgg-bëgg bu dul Yàlla, Yàlla dong lay bëgg. Kon buñ nee bëgg Yàlla mun la ànd ci xol ak bëgg àdduna ni safara ak ndox tëlee bokkee leen ndab. Ki bëgg Yàlla dëgg dëgg dana bëgg Yàlla ba dootu tal dara, dootu yëg coono, dootu yëg ngëmment, dootu yëg bànneex, ak mosam sax day dañ, dootu xàmmee suukar ak kaani. Foofu boo fa àggee da nga mar Yàlla mar goo xam ne da nga mel ne liir boo xam ne gëj na gis yaayam bu kenn xamul, nga am loo nam te xamuloo fu mu nekk. Da nga dem ba mel ne ku tes béti, moom lañ tuddee xaadisul walahaan. Gaa yi Yàlla yi bari na ci ñi ca jaar. Ngeen dégg ñu ne Cheikh Ahmadul Badawi radiallahu anhu toll na jamono boo xam ne bu dikkee dem wéet fu kenn newul du ko doy, day yéeg ci kaw terrasse yi gën a kawe, day taxaw jonn janloog benn tomb ci asamaan si rek, benn diggante bu gàtt ci asamaan si, xool ko, du xef, du yëngu, du wàcc ay weeri weer ba mu yàgg nit ñi di fab seeni doom Di ko ko dékk, mu di leen ko ñaan, mu di leen ñaanal ba jamono ya muy wàcce. Naka noonu dégg ngeen ñu ne si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom itam am na jamono bopp, Yàlla baal ma ko, dañ daan wax dofu Mor Anta Sali bi ci njëlbéenam la. Mar gi mu maroon Yàlla, leer gi mu daan séentu, xamagul fu mu ko féete. Ni mu ko misaale woon ne dama mel ne ku ñuy woo, ngay dégg baat bi te xamuloo ki lay woo fu mu ne. Daf daan jékki-jékki ne bërët di waaxu waaxu moo xam ne jëm ci àll bi rek, jëm benn direction bi yàgg mu jékki-jékki ne teret dal di njuuy jëmati feneen. Ba ñu ne kii àndul ak xelam, kii xamul lu muy def. Am na soxna su ma mas a nettali, soxna su mag a mag a mag, nee na booba gone la, nee na booba dañ daan wax, man it bi ma koy nettali xale la, mu ne dañ daan wax dofu Mor Anta Sali bi. Nee na buñ ko masaan seen dañuy daw ci àll bi. Nee na am na jamono benn bis bi fu ma ko ñemee xam ne du dóore, nee dañoo toog jëm ci àll ba toog di waxtaan di fo, mu jëm si ci nun, ay garab yu gàtt dox suñu diggante ba gisuñu ko. Bi mu ne tëccët ci nun, ñu ne dof baa ngoog tëb. Nee na ma daw daal di daanu, mu romb ma xooluma sax, ma ne dof bi du dóore. Ñu ne waaw, dof bi daal du dóore. Ndekete nee na booba lañ ko ñemee. Kon nit ki, ni ma misaale woon ne nit ki bala àgg ci fatu ak bu àggee ci fatu xatar boobu muy dugg, dana ci dem ba foo xam ne suñu borom bu ko ubbilee secret yi yépp day xam lu nekk lam ca bëgg, bu ko bëggee nan lay def. Mu mel ne karaama wala jabar wala jinne joo xam ne lu ko neex def. Bu nee butéel bi nekkal doj mu nekk ko, bu nee yet bi nekkal jaan mu nekk ko, te foofu bu amul ku ko xettali day mujj nekk jabar, ndax jeng gi muy jeng jëm ci yooyu mu neex ko, suñu borom daf koy bàyyeeg yooye. Boo boobaa nag day daal di mujj nekk koo xam ne kii dafay amee ay turi Yàlla ak i turi jinne ak i turi rawaan, di jëf lu ko soob ci doomu aadama yi, mën leen a tàggat ñu topp ko, mën na faj aajo yi, mën a def yu nekk te gisul Yàlla, déggul Yàlla. Ma ne nag kon nee na ki gën a texe ci mbindeef yi mooy ki gën a bëgg Yàlla, gën a aju ci Yàlla, xam ne boolewu ko dara. Kooku dana dem ba di janloog xadaratu rububiya ak taar bi mu taaru, rafetaay gi mu rafet, nga xam ne waxuma la xadara ba ci boppam, waaye ña fay jóge suñu borom dana bind mbindeef moo xam ne bu waxee ak yow rek te gisuloo ko, neexaayu wax ji da nga fa jóge nangami weer, boo déggee nit ko wax da ngay bëgg a wàccu, ndax waxi nit ñi day naqari fi yow. Nga xam ne jamaalul xadarati rububiya, rafetaayu piey ba da yéeme yéeme goo xam ne ku ca sa kàttan àggul ci dékku ko, boo demee seey. Nga xam ne Seydina Jibril mi nga xam ne suñu borom bind na ko bind bu kéemaane te mu miin pays ba, bi ko yonent bi sallallahu taala wa sallam daan gis, bu daawul dikkee meloo Dexiyatul Kalbi wala dikkeewul comme ni mu ko ko ñaane woon te mu wan feeñoo ko ko muy meloo ko Yàlla bind dëgg dëgg dëgg, nga xam ne dafay yéeme ba ku ko gis dal di dee. Day meloo melo woo xam ne moo gën a rafet lépp lu nit mën a xalaat. Rafetaayu melo woowu tax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu toogee diir gisu ko, daf ko nam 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 ba xamatul lu muy def. Waxtu mu ko njëkkaatee gisee, dafa ne ko: "Cey Jibril, ni ma la namee woon doy na waar." Mu ne ko: "Maa la gënoon a namm fuuf, waaye dama sañu doon a ñëw te aw ma ndigal." Kon jamaalul xadrat rububiyya, bépp jaam bu ko suñu borom wuññil, nga mën faa dem di ko contempler, di ko seet, da nga gis lu yéeme. Ma ne da nga dégg mbindeef mu wax te gisula ko, wax ja neex fi yow ba boo fa jógee, boo déggee nit wax da ngay bëgg a wàccu ndax naqari waay waxi nit ñi fi yow. Gaañu mu tànn nag ngir ñu war a nekk familier ci béréb boobale, suñu borom daf leen di jox kàttanu dékku ko, jox leen kàttanu bu ñu dellusee mën a jaxasoo nit ñi. Loolu mooy maanaam ashawq ilallahi, nam Yàlla ba war a nga xam ne dem nga ba defe ne boo toogatee diir boo xam ne demuloo fa da nga dee wala sa xel réer. Bokk ci ñi nga xam ne suñu borom boole na la ci melo woowu, ñi nga xam ne bu ñu demoon ba ragalatuñu Yàlla, suñu borom wan leen ne leen ak lu ngeen mën a def it mucc ngeen, du tee ñuy jaamu Yàlla ndax sopp gi ñu ko sopp rek. Nga xam ne roo yi ni nga xam ne yowmal xiyaam buñ gisee suñu borom tabaraka wa taala na mu yéeme, dañuy sujjóot ba mu ne leen fii du bésu jaamu. Te suñu borom nee na wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan. Ni nit ñi wuutee ay daraja ci àdduna ci wet gu nekk ci lu mu nee na alaxira gën a rawa wuutete ay rawante ci gaañ nga xam ne sax am nañ fa texe, am fay daraja, am fay maqaama, seen ak wuutete moo raw lépp. Ni nga xam ne noonu la wuutalee mbindeef yi ci àdduna ba ñii sañ a war ñii takk leen teg di leen war te duñ ci am benn bàkkaar, sañ a rey ñii lekk leen te dara du leen ca fekk, sañ a liggéeyloo ñii ba faw. Noonu mu fabe doomu aadama Teg ko ci kaw ndundat yeneen doomu aadama itam, mu fab ñenn ci ñoom teg ci kaw ñii, ba àttana rey lim bindoon lépp ci kaw suuf ngir jënn jëmm muy Nuux alayhi salaatu wasalaam. Ak xam ngeen bi Moussa di dugg Palestine, nangami awliya yi mu rey ikraman li Moussa, ni nga gisee ne Balaam mi nu Baaxoora boobu noonu ko suñu borom alage ci bi mu ñaanalee Moussa ba làmmiñ wu bocciku ca kaw tund wa, muy yalkat ni xaj, ba ca pexe yam pexe ngir yàq armée bi Moussa amee ngir ñu bañ a not seen réew. Mu di ay xissa yoo xam ne temps bi mayuñu ko, ba ni ko suñu borom dëkkale safara ndax soppeem boobu di Moussa alayhi salaatu wasalaam. Gënalante googu ci àdduna, gënalante ga ca àllaaxira ko raw. Kon luñ la wax ci jaam ne la yowmal xiyaam, ab jaam ne la suñu borom may na ma ko, waruloo caa def dara lu dul boo ko mënee gëm, gëm ko, boo ko mënul a gëm nga xam ne sa yoon nekku ci. Ndax sharia moom loi la, loi moom ñëpp a ko yem, àdduna bépp la àtte, waaye diggante buur bi ak jaam bu mu doon kenn àttalewu ko kenn, yoonu sharia nekku ci, Yàlla la ko soob lay def, ndax yafalu ma yuridu, lu ko soob lay def, te moom moom lépp, te kàttanam yi yemewul fenn, te kenn du seet la muy def, kon la ko soob rek lay def. Warugar wi njëkk a war bu taalibe bi mënul matal itam xaqi sëriñ bi, ndax lim ko defal ak lim ko gàddul ak lim koy fegul, li jiitu ci njëg gi nga xam ne moom la war a jiital moom taalibe bi mooy cofeel. Sëñ bi bind ne ko taalibe bi balay àgg ci Yàlla dana dem ba mel ne suñu borom bindul benn mbindeef lu dul Yàlla, sëñ bi dana ko fa jaarale. Suñu borom bindul meneen mbindeef, Yàlla rek am. Dana fa jóge mel ne suñu borom bindul menn mbindeef lu dul Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Bu fa jógee dana mel ne mbindeef yi suñu borom bindul yëpp dañu dee, dañoo dee ba mu des sëriñam dong dong, moom la Yàlla bind mu ne ci kaw suuf. Nga xam ne dootu ko xoolee melow nit mukk mukk mukk, melow Yàlla la koy xoole, ndax mooy wasila bi nekk digganteem ak Yàlla. Nga xam ne moo taxaw taxawaayu gën ci mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam ci kanamam, nga xam ne lépp lu muy wut mooy bunt ba. Bu boobaa mahabba, maanaam cofeel gi mu ko sopp, mooy lal bi nga xam ne mooy mahad bi nga xam ne ca la lépp lu ñëw di tegu. Ndax sopp mooy li jiitu lépp. Te ni nga xam ne Sëñ Tuubaa wax ne ko, nee na bëgg gi ma leen bëgg du leen musal, du leen may. Bëgg gi ngeen ma bëgg yéen moo leen di jàllale, moo leen di may daraja, moo leen di musal. Kon ak yonent, bëgg gi nga ko bëgg moo la fay xettali, waaye moom bëgg gi mu la bëgg du la lay xettali. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom wax na ko ci Alquran ko: innaka la tahdi man ahbabta walakinna la yahdi man yashaa'u. Suñu borom nag moom bëgg gi mu la bëgg moo lay jëriñ. Kon Yàlla moom ci boppam mu bëgg la moo gën nga bëgg ko, ndax bu la bëggee yaay muraad, boo ko bëggee yaay murid. Te muraad ak murid wute nañu, ndax ki nga xam ne lu Yàlla def neex na ko, foor na, jege na Yàlla, waaye ki nga xam ne li mu def neex na Yàlla, koo xam gën a féete kaw. Ñoom ñaar ñëpp ki leen féete kaw mooy ki nga xam ne lu Yàlla def neex na ko, lu mu def neex na Yàlla, moo leen féete kaw. Kon sëriñ bi bëgg gi nga ko bëgg moo lay jëriñ, Yàlla bëgg gi mu la bëgg lay jëriñ. Moo tax mu xamle yoonu texe ci tërbiya, li ci jiitu mooy bëgg gi nga bëgg ki lay tërbiya wala ki nga aju ci moom. Mu wane ni muy def ku topp ci moom, wane li mu soxla woon ci àdduna, wane yéeneem, xam ne yéene mënunoo selle, xam-xamam ci baati nag, ci zahir ak lépp wetu xeetu xam-xam, ump mbindeef yi, ndax nee na axfaaliya sirral masuun allah xubban wala ilaha illa suñu borom booleel ko ak sirrul masuun ak sirrul maknuun ak sirrul maktuum. Doomu aadama yi xamuñu lu mu doon. Mu ragal Yàlla ragal goo xam ne mëne fu ko xiyaas, boole ko toroxlu ci kanamam ak ci kanamu gën ñi mbindeef. Mu yeete ci melow yeete wu nekk ak wàcce boppam ku suufeem di li ko tax a niroog nit ñi, mu melowoo ko akuk lewetam noonu. Sëñ Madou Diaw Paxa nee na dama toog ba mu yàgg, nee na xam-xam bi ma xam yéem ma, ma jaaxle ci sama bopp. Nee na bis ma siyaare Sëñ Bamba.
Xam Yàlla buñ delloo rek gën a dëgër ci lañ nekkoon, ba jaaxal ceddo yi, jaaxal doomi soxna yi, jaaxal tubaab bi, ba ni sëñ bi jógee Daaru Salaam ba sañ ci Touba, ba bind Xoqal Bukaaw, ba ni mu si jógee dem Jolof, ba ak génnam réew mi sababoo ci mu di loo xam ne taxul ñu jóg, ndax tajdiid ak muxaafaza la ñuy waxtaane. Loolu nag taarix la bu ñu ko waxtaane. Kon sëñ bi daan leen misaal di teel ci seen xol yow mën a du kulla unaasin bi imaamihim, di leen wan ne bis boobu ngeen war a teg ci seen kanam, di ko xalaat faw. Bi mu jógee ci béréb yooyu ba dem Jolof, xam ngeen ne fa la ko ndawal tubaab bi jël see. Xam ngeen ne ba mu génnee, ba mu amee ndigalal jóge fa ngir nag wuy ji Ndar, ngir bëgg a sumb yoonu géej gi, xam ngeen ne yàgg na ko ñaan boroomam, te demoon na ba xam ne li mu bëgg mënu koo amee fii, ndax rëy gi nga xam ne moom la yen bi rëy ak li mu jaayante boroomam, nit doomu aadama nitu kese mënu ko, te it kenn mënu ko, ak loo mën a àndal mënu la koo defee ci réew mi. Xam ngeen ne daana génn génn yu bari yoo xam ne daf daan jekki-jekki kenn du ko gis, te jamono boobu tolloogul foofu, daf daan réer ba yàgg mu feeñ wala ñu gis ko ci béréb. Xam ngeen daañu di wax ne sax am na benn rëbb boo xam ne ba ma fàtte ni mu tuddoon, dafa daan faral nekk ci àll bi, moom lañ ko mujjoon dénk nga ne ko mu di ko seet waxtu woo xamee ne xam toujours soxla nañ ko, mu xam fa mu toll mu di ko wane. Xam ngeen ne dañ daan def léeg-léeg buñ toogee ba diir bu yàgg daañu aajowoo gis ko, buñ ko delloosee fóot yére yi, raxas bopp bi, bàyyi ko mu delluwaat. Ngeen xam ne booba rabi àll yeeg yëpp la daan jaxasool, nekk ci àll bi di jëf la muy jëf, wuuteeg bindee fii, xamuñu, kenn xamul la mu nekkee, mu nekk digganteem ak boroomam rek. Ba keroog bis ba mu dee laaj rëbb bi, bis sàngam fa ma doon julee yoor yoor, xam nga béréb booba ban laati, ba mu nekk tegtal ko béréb ba muy yiir googu foofu ci Touba, mu xam ne li ëpp ci li muy wut foofa la koy war a amee, mu soog a dellu ci béréb boobale. Xam ngeen ne fëgg na bunt yu bare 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 ngir li nga xam ne Yàlla wan na ko ko, muy lu kenn mësul am te mu war koo am, te ba tey suñu borom leeralagu ko yoon yu muy jaar dëgg-dëgg ngir am ko ak fa mu koy amee, muy raas di wër di taxawaalu béréb bu ne mu jaamu fa Yàlla, fu ne fu mu jaamoo Yàlla ba leer ga féete ko geneen wet, mu dem ca geneen wet googa di ko def, ba keroog bi muy découvrir foofu ñu xam ne moom la ñuy wax Touba. Ba keroog bi nga xamee ne xam na ne nag ci yoonu géej gi la koy amee, bi nga xamee ne am na ndigal, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam aar na ko ba sañu ko ba wan ko ne noon yi du ñu mën ci yow dara, mu amit ndigalal suñu borom ba jóge fa bisub 18 ci weeru safar, di bisub samedi, maanaam gaawu, dajeeg ndawal tubaab ba ci tund Jeewal ci waxtu takkusaan. Nga xam ne keroog lépp loo xam ne suñu borom gaaral na ko ko, wala malaaka wala waaye Yàlla, ci loo xam ne dana ko tàggaleeg tubaab bi, mu won leen ne leen loolu taxumaa jóg, li ma tax a jóg mooy jaxasoog tubaab bi, ndax jaxasoog tubaab bi gannaaw mooy sababu rekki gëm, man mooy sababu suñu borom jox ma tawxiid ji nga xam ne mooy tawxiid dëgg dëgg muqarraboon yi nga xam ne moom lay wut, te bu ma ko amee am li nga xam ne mooy la ca gannaawam, te loola nga xam ne moo ma tax a jóg. Booba la daal di wax ci lisaanul xaalam xadis bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Attawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati, fa man da'ufa an xaali fala yad'uf an sunnati." Wakiilu ci Yàlla mooy sama mbir, faggu ànd ak ci sababi àdduna yi mooy sama sunna. Képp koo xam ne doye di nga ba mënuloo melowoo sama melo, bul doye di mukk ba mënuloo jaar ci sama sunna. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xamle woon ne Yàlla ci boppam tabaraka wa taala sabab doxul digganteem ak dara, sabab amul. Ba tey gaa yi mu muril kiiraay yi dañuy xam ne sabab amul. Safara mënula lakk këyit, dagg bopp taxul nit a dee, fab këyit def ko ci safara mu tàkk, safara wi lakk ko, loolu lépp na meelug Yàlla dong. Waxtu woo xamee nit ki dem na ba xaal boobu di zawqam, nga xam ne du lu muy xalaat ci xelam rek di ko wax wala lu mu gëm rek, waaye day lu mu mos ba nga xam ne mënatu la nangu leneen, mënatu la nangu leneen. Bu boobaa mooy dee gi njëkk ci gi nga xam ne moom la ahlu tasawuf di dee. Dee googu bu ci jógee, yeneen ñaari dee ngi ci wàllam, daanu ko waxtaane. Boo xamee ne nag melo woowu mu di wakiilu ci Yàlla, xam ne lépp mu ngi jóge ci moom, mu leer na la amul dara loo xam ne lii sabab la boo xam ne am na efficience, maanaam sabab boo xam ne mooy waral dara lu dul aada la ju Yàlla doxale digganteem ak mbindeef yi rek ngir mën a tëral sharia. Bu boobaa ba nga xam ne loolu xaal la ci yow, boo duggee ci safara doo lakk, boo duggee ci géej doo lakk, Boo gisee gaynde du la ñemee jege, lépp loo xam ne lii itam dana lor mbindeef yi du la lor, ndax yow sabab yooyu suñu borom muri na ko, doxatul sa digganteeg ñoom moom. Xaal boobu nga xam ne nag mooy xaalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëñ Tuubaa donn ko ci, donn ko it muy baatin, mu donn ko it ci zahir, ci aliktisaabu sunnati, sunnaam si mu nga xam ne dañul woon di ko jàngale. Benn arab yi, maanaam benn sàmm mës naa ñëw am gëléemam, yeew ko, teg ko ci bunt kër yonent bi, daal di dugg di ko nuyu. Yonent bi xool ko ne ko: "Sa gëléem gi nga wacc nag?" Mu ne ko: "Dénk naa ko Yàlla." Mu ne ko: "Sama doom, yeewal sa gëléem ba mu dëgër te nga dénk ko Yàlla nag." Wane na ko ne adduna suñu borom dafa am aada jum jëflanteeg mbindeef yi. Aada jooju mooy mën a tax ëllëg ñu laaj la li nga jëfoon, mooy mën a tax ay atte am, ndax boo xamee ne lii boo ko defee lii juddoo ci, da nga, bu dee lu ñuy la cay juddoo, bu dee lu ñuy tere da nga ko wattandiku, bu dee it lu xam ne lii loo bëgg la, dana tax nga sabab lu ko def jëf joojule. Loolu mooy al iktisaabu sunnati. Yàlla nag bi nga xamee ne doxale ne diggante jaam ñi ci seen xel ak digganteem ak ñoom, mu doxale sabab yooyu te digal jaam ñi ñu sàkku sabab yooyu te jaar ca tax adduna mën a wéy, nit ñi mën a dund ci adduna, ñu mën leen a àtte njub ak dëng, ñu mën koo xam. Ba mu ko defee ba noppi, gaa yi Yàlla ñi daf leen a wan ne lii kat lu ma teg la fii, waaye du dara ci diggante. Buñ ko seetee itam, buñ demee ci lépp loo xam ne lu ñu gis ci adduna muy aaday adduna la, bu ñu seetee ci xam-xam sax daanu dem ba xam ne yooyu kat aada la ji suñu borom doxale, waaye du lool, dafa am maanaam waru boppam goo xam ne gii day war, war goo xam ne loola rek mooy li ci mën a juddoo. Loolu tawxiid jooju, nit ki bu àggul ci mos ko itam war na koo gëm. Moom la Sëñ Tuubaa di wax naan: "Bal law tamaalaw ala tahriki li zarratin faqat ala tashriki duna iradati min arrahmani la ajazu anhu bila tawaani." Mbindeef yépp, góor ak jigéen, nit ak jinne, bu ñu daje woon ngir bëgg laa lor lu toll ne pepp zarra, bu ko suñu borom nangul duñ ca mën dara. Bu ñu la bëggee jëriñ itam lu toll ne pepp zarra te suñu borom nangu ko itam du la wàññi dara. Loolu la jullit bu nekk da nga koo war a fas. Fas gi nag, boo demee ba weesu fas gi, da ngay janloog ni nga xam ne secret bi nga xam ne moom la suñu borom doxale ci digganteem ak li muy def lépp, nga janloog kun daan waxtaane ni nga xam ne kun noonu lañ demee bañ jox ko doomu aadama, nga xam ne lii du dara lu dul aada ji suñu borom jëflanteeg lii. Boo demee ba booba nag da nga melowoo melowoo, waaye bu fekkee ne mat nga ci ni ma misaalee woon léegi ñett ñi nga xam ne dañ laa gane si te nga ganalee leen ñam te digal leen yi tere leen lii, ni ma waxee woon ni nga xam ne noonu la seen xaal demee, noonu lañ ca wuutee. Kon sëriñ bi yi nga xam ne wan nañ ko ko ci yoo xam ne yi dana mën a tax tubaab bi daal di koy bàyyi léegi dootu ko topp, wala luy mën a tax mu wëlbatiku bañ a dem ci géej gi yépp, mu doon xaalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sunnaam ci melow Ibrahima ba nga xam ne biñ koy sànni ca safara wa, bi ko malaayika yi dogalee te ne ko ñaanal suñu borom mu seral safara wi, ba ko Jibril ne ndax ma seral safara wi, mu xamal ko ne ko ndax suñu borom la yebal wala yow yaa am sa ñeewant rek di ma wallu. Ba mu ko ne mu ne ko du ma ñaan suñu borom ndax xam gi mu xam sama mbir doy na wëlis ma di ko ñaan. Noonu nga xam ne na la sëñ Tuubaa jëfante woon bi nga xam ne digganteem ak tubaab yi, xam ne Yàllaa ngi koy gis te fépp fu mu jaar moo ko fa jaarale, aajo woowul kon di wut lenn loo xam ne mooy dox digganteem ak tubaab wala lenn lu koy musal. Fàggu gi mu fàggu itam ci ni mu tàggoog yonent bi ba mu xamal ko ne mucc nga, ak ñaan yi mu ñaan boroomam yépp iktisaab la, maanaam fàggu la ngir jaar sunna si yonent bi moo tax, waaye amul dara. Mi ngi yemale noonu yi ci adduna yépp buñ dajaloo woon, ku nekk yor gànnaay, ku nekk yor la gën a aay jëm si ci moom, te moom muy kenn yorul dara it, mu yemale kook bu adduna yépp wëlbatiku woon topp ci gannaawam di déglu ndigalam, lu mu wax ñu def, lu mu tere ñu bàyyi, xamewu ko, loolu la yemale képp. Loolu di melo yi nga xam ne moom la meloo woon ci diggante boobu, te booba demagul ba am ngërëmal Yàlla li tax mu mën a xettali képp ku ànd ak moom, ba mën a tax képp ku dox ba daje ak moom ñu baal la sa bàkkaar, mën a tax képp ku ko ziyaare dootuñu la bindal bàkkaar mukk. Mu wan jaam ñi ci xamal leen ne leen nit bu fekkee ne ngëmam wér na dëgg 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 dëgg, bu demee ba nga xam ne suñu borom teg na ko ci palaasu mu war a jëriñ jaam ñi, xet li leen, xamal leen it li ko war a itteel du lenn lu dul xet li jaam ñi. Xet li boobu muy xet li jaam ñi, bu jaam bi xet li ko rek dana ci bëgg, moo xam ci moom la xet li ko wala ci keneen la yemale képp. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo suñu borom jagleel na ko itam mu jaddi doona yeneen yi ci def ni yépp. Limaamu Shaafi nee na bu ma sañoon li ma bind lépp, ndax moom li mu bind bari na ba nee ñu buñ seetoon fan yi mu dund Seet li mu bind séddale ko ci fan yi, du nekk loo xam ne li ku doon sotti rek di bind rek di wéy it doo ko ci mën a bind. Ñu xam ne kon loolu karaama la, waaye nee na loolu mu bind lépp ngir leeral diine, bu sañoon jaam ñëpp xam ko, waaye duñ xam ne moo ko bind. Su sañoon kenn du xam ne moo ko bind. Nee na mësula werante nit ba xàmmee nit ki dëgg gi feeñee ci lamiñam wala mu feeñee ci sama lamiñ man. Mësula werante nit ak mukk ba lu dul li ko itteel moo di nit ki na xam dëgg gi rek ak fu mu mën a jaar. Su yeboon itam sax moom mu juum wala kooko wax, kooko juum wala kooko wax dëgg wala mu wax dëgg, xàmmewu leen, li ko itteel rek moo di dëgg gi. Naka noonu Sëñ Tuubaa li ko itteeloon moo di jaam ñëpp xettali ko. Loolu moo tax ñi nga xam ne dañoo toppoon ci moom, ñoom mu jaaral leen ay yoon. Ndax ni ñu waxee ne cheikhul murabbi bu mat sëriñ mu ngi mel ne docteur bi. Docteur bi bu 100 nit ñu feebar ñëwee ci moom, même bu ñu bokkoon benn feebar it, du leen boole benn saafara boo xam ne yëpp ay niroo, ndax ni mu war a bàyyee xel ci seeni at, ku ci màgg, ku ci ndaw, ku ci bari deret, ku ci néew deret, ku ci sa misaaj tal, ku ci woyafle, koo ci xam ne kii tawat ji gañe na la wala yàgg na ci yow wala yàggul ci yow, ku ci néew doole, ku ci am. Noonu aarif bi waxtu woo xamee ne lu mat 30,000 nit teewandoo nañ ci kanamam it, dana xam kenn ku ci nekk sa ràggu xol nan la ràgg ga demee ak la koy faj, la koy saafara, jaar loola ca yoon woowule. Nga xam ne du ca juum mukk. Nga xam ne 100,000 nit bu ñu aju woon ci moom it, seen saa su ci nekk, ban xefinu bët bu ci nekk, kenn ku ci nekk dana visiter sa xol, dana seet fa nga toll ci yoon wam lay jaarale, ci dellu nga gannaaw wala yokk nga wala wàññiku nga ak la ko waral. Ndax bu boobaa day toll ci di gisee bëti Yàlla, ni nga xamee ne xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: sama jaam gënumaa jege jegelu lu gën muy def li nga xam ne moom laa farataal ci moom, waaye du deñ di ma jegeñ jegeñ ci ay jëfam ba ma sopp ko. Bu ma ko soppee ba tànn ko, damay mujj di bëtam ya muy gisee, di tànkam ya muy doxee, di lamiñam ma muy waxee, di loxoom ya muy jëfe. Waxtu wu ma ñaanee ma may ko, waxtu wu ma ne bu ma sant lu ma sant ma def ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne am na ci jaam ñi ñoo xam ne bu ñu noon suñu borom ngal la defal nangam rek mu def ko. Wala maa yi dem nañ sax ba ne inna min al ibadi man law saalu laaha an laa yuqima saat lam yuqimha. Xam ngeen wax yi ci ulama yi wax yëpp bare na, waaye am na jaam yu tedd ci suñu borom ba nga xam ne lépp lu ñu laaj suñu borom rek dana ko def. Ñooñ seen bopp itam nga xam ne bu ñu demee ba suñu borom di làmmiñ wa ñuy waxe, di loxo yi ñuy jëfe, di bët yi ñuy gisee, di tànk yi ñuy doxe, nga xam ne seen xol dara newu ci lu dul Yàlla waxtu wu nekk, nga xam ne mën nañu visiter 100,000 xoli doomu aadama ci benn gendiku bët, ni nga xamee ne Israël miy rocci ruu yi, bu 100,000 nit deewandoon ci fa gën a sori ci penku, yeneen 100,000 nit di dee ci fa gën a sori ci sowu, ñuy deewandoo ci wenn waxtu ak li ci diggante bi, moo xam la leen di rey lu mu mën a doon, kenn ku ci nekk dana teew fa yow, te nañ ko sante mu génnee ko sag ruu, dana ko ni génnee ci jamono boobule, te dara du ci mujj waxtu wa mu waroon a am, dara du ci jiitu waxtu wa ci waroon a am. Naka noonu xutbul xaws bi, ni nga xam ne noonu lay gendikoo jaam ñëpp ba kenn ku ci nekk lépp luy jóge ci suñu borom jëm si ci yow, mu di may, mu di leer gu yokk, mu di xam-xam bu la suñu borom di jox, mu di texe, mu di walbati muy walbati sa mbir, mu di yéege mu lay yéege, noonu lay jaare ci loxoom ci kenn ku ci nekk ci jamono ju ci nekk. Nga xam ne du tee loolu, du tee waxtu bu nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala dana feeñu jaam yi nga xam ne ci waa adduna lañu, ku ci nekk na nga ko mën a dékkoo ci benn xefinu bët bu mu ci mënti doon, 100,000 manifestation, 100,000 feeñu yoo xam ne moom xutbul xaws bi rek moo koy mën a dékku, te benn feeñu bu ci nekk dana ko jox xàqam, benn feeñu bu ci nekk fa mu ko war a feeñoo ji, fa mu ko war a dékkoo ji, dana ko fa dékkoo, dana ko jox xàqam ci màggal ak ci yëg ak ci yëkkati, dana ko jaamu jaamu ko ca war. Te benn feeñu bu ci nekk buñ ko séddale woon 70,000 siddiq, kenn ku ci nekk da nga seey ngir màggug leer ga, da nga daal di dee fi saasi, te moom dana ko dékku ci jamono boobu. Du tee dongom yi ci àdduna yëpp kenn ku ci nekk dana li bu ñu ko waxee ko xamul dana ne lii da nga bëgg a teg nit ki Yàlla, waaye bu fekkee ne seet na la taayiful mel na ni dana xam ni nga xam ne moom la ko wax ak fi mu tegu ak ni nga xam ne ahlul haqiiqa xamee nañ ko ni.
بالقلب والجسم والإخلاص لله.
Ñii daf leen di xiifloo, ñii mu di leen liggéeyloo, ñii mu di leen booleloo xiif ak mar, ñii mu di leen xañ àdduna dox seen digganteeg wërsëg, ñii mu di leen laaj lu leen jafe, ñii mu di leen def taqree, ñii mu di leen ñàkkloo, ñii mu di leen wéetloo, ñuy nekk ñoom dong ci ay béréb yoo xam ne lam leen fa sant moom la ñuy def. Loolu lépp lu ci nekk boo ko defee ba àgg fa nga xam ne boo fa àggee la mu war a def ci yow mu def ko fa waxtu wu jotee ak fu mu ko mën a fekk, dana la fa fekk def la mu war a def ci yow.
Mu ni mbir yu diis yoo xam ne képp ku ko matul, boo ko ràngoo da nga am mbir mu doye lijjanti yowmal qiyaam. Ñaqu gor di loo xam ne suñu borom dagana lu ko ci moroomum goram lu dul xàqam tax. Mu di loo xam ne képp koo xam ne xam-xam bu baree tax nga liggéey loo doomu aadama yi, demewul na àllarba ak dibéer gi nga xam ne wala maa wuy njëkk yi ak jàngalekati alxuraan daanañ ko def, lu dul yowmal qiyaam tax nga nangu njébbal gi, dig jaam ñi ak texe ëllëg, te àgguloo ca martaba ba, bu keroog yowmal qiyaamee da nga am lu la doy sëkk, ndax faaw ñu jàpp seen xàq ci yow. Bu fekkee ne amula seen añ ëllëg, nga gàllankoor leen ba seeti wu ñu feneen, bu keroogee da nga ko layoo ñoom. Nee ñu képp koo xam ne toog nga ci ker garab te xamuloon xob ya toll, boo nangoo addi it yelloo woo ko, lu dul nga nangu addi keneen koo xam ne jox na la ndigal wala am nga ak moom diggante si la boo xam ne tax nañ war la ko nga war a mën a lekk addiyaam. Ñu ne képp koo xam ne jën yi ca géej gay xeex foo toll mun loo dox seen diggante, teqale leen matuloo ko. Képp xam koo xam ne nit aju na ci yow, nekk ci gën jaa sori àdduna, penk wala sowu, lay dox ci yaramam mën loo koo faxas, mën loo aar la ko wut si, boo ko wootee matuloo ko te yomal xiyaam da nga ko lijjanti. Te woote ak wilaaya te matuloo ko dana waral ñaawug mucc. Nga xam ne jaam bi balay àgg foofu dana am fatx, te balay àgg ci fatx, fatx li koy jiitu xër bu suñu borom def ci sa xol ba mu ëpp la doole, sopp yàlla ak bëgg ko ci passion boo xam ne maanaam bëgg goo xam ne dana la tee nelaw, tee laa lekk, dana dox sa digganteeg lépp, dana fees sa xol ba du ci wacc dara. Boole ko ragal, ragal goo xam ne gii doo xam fu mu la jógee, ragal yàlla ba nga xam ne defe nga ne yow ñun ñëpp buñ ñëwoon dañuy dem àjjana ba kenn dong ciy dem safara, nga jàpp ne kenn kookee yow a. Bu yooyu matee sëkk ba dara manqué wu ci ci genn wet, nga soog a am fat. Bu bala fatxu nuyoo, bu fekkee da ngaa bokk ci ahlul fatxi lakbar, waxtu muy def saraax da nga janloog sa sëddit yi deret ji jaar, da nga janloog sa sébrit si, janloog ñam wi ci sa biir ñëg mi, da nga janloog adduna bépp, nit ñi ku ci nekk fa mu jógee fa mu jëm, ñii nelaw ak ñiy dox, li ñu liggéey ak ñiy waxtaan, da nga janloog yooyu yëpp, da nga janloog asamaan yi juróom-ñaar, da nga janloog suuf si, janloog aras ak kursi yu, da nga am sibbiru boo xam ne bii da nga defe ne saa su ñëw nga dee. Foofu faw war naa am lu la xettali, kenn ci ahlullahi lay doon, malaayika yi mënuñu ko, xutbul xaws lay xettali wala ndawam. Waxtu woo xamee ne weesu nga diggante boobu ba gis Muhammad sallallahu taala wa sallam jahran ci lu xam ne li doxewul ci gént, nga soog a jéggi maqaama yooyu, weesu nga ilmul yaqin, weesu nga aynul yaqin, yaa ngi dugg ci xaqul yaqin. Sa digganteeg tabaraka wa taala dara doxutu ci ca diggante ba. Bu fekkee ne amoon nga sëriñ, araam na nga dox jëm ci moom, ndax suñu borom dana fiir ci sa xol ba li nga xam ne moo doonoon sa moyen, maanaam li doonoon sa wasila, moom nga jaare woon ba àgg ci moom, léegi da nga koy wëcc. Suñu borom dana la fàtteloo lépp lu dul jëmmam ja. Boo déggee ñu ne Seex Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu ci géej gi biñ ko daataan jox wirdul qaadir woowule, nga xam ne daf koy jëloon ci ay doom aadama, jëloon wirdu tijaan, jëloon wirdu saachali, yooyu yëpp suñu borom daf ko ko fàtteloo ngir fiir gu mu ko fiire, nanguwul namul, nanguwul benn jaam man ko ne maa la defal lii, ba mu fàttee loolu lépp ba nga xam ne doomu aadama defalatu ko dara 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 dara. Suñu borom ci boppam tabaraka wa taala yebal Seydina Jibril mu jox yonte yàlla Muhammad sallallahu taala wa sallam wirdu yooyu, mu jox ko ak secret, suñu borom doon loo ko gaañooñu ñëpp ak secret bi newoon ci wirdu yooyu yëpp, nga xam ne wirdu wu ci nekk secret ba mu ngi nëbb lëmu woon ci benn baat. Baat boobu nga xam ne ci lañu lim lëm secret ba, ni nga xam ne noonu la ñu lëmee saa as ajjuma si nga xam ne moo gën a màgg ci jamonoy adduna, nga xam ne loo sa ñaan mu nangu, suñu borom nëbb ko yenn ti jaam la ko xamal. Naka noonu mu nëbbe laylatul qadr ci biir weeru koor, ak ni ci ulama yu wuutee, nga xam ne ku ko xamoon sa mbir dal di jub adduna ak alaxira. Noonu la nga xam ne noonu lay dëxëñee ci biir wirdu yëpp ay secret yi, secret bu ci nekk ci benn baat. Baat yooyu la suñu borom tabaraka wa taala xamal ko ko, xamal goo xam ne gii du am fu mu tàmbalee, du am fu mu yem, boole ko doon loo ko gaañoo ñu le mu sañ a joxe seen wird niñ ko sañoon a joxe, mu booleel ko ci maxuus, mu di wird woo xam ne moom dong lañ ko jagleel, ñeneen ñi amu ko. Nga xam ne boo jàppee wird woowule am nga mu yaa ngi mel ne ku jàpp wirdu yooyu yëpp, ñu jox la bu ci nekk lam jagoo woon ba noppi booleel la ca la nga xam ne moo nekk ci maxuus. Buñ nekk wirdu sàngam ku ko jàpp, boo ko bàyyee da nga yàqule, daf fekk na ba nga ko jàppee, ba nga ko bàyyee da nga jàpp loola, teg ca leneen, teg ca leneen, teg ca leneen. Waaye bu fekkee loolu am na yàqule mu fa, da ngaa dolli ko waaye wàññi ko woo.
Suñu borom def ci moom yërmande joo xam ne dafa yërëm jaam ñëpp, kenn ku ci nekk mu yërëm yërmande ji law jëla sa ndey ak sa baay yërëm, itteem di xet li leen rek. Nga xam ne àgg na ci fanaa u al fanaa u fillaahi, ba dem ci baqaa u al baqaa u bi sifaati, jóge ci dem ci al baqaa u bi zaati, ba àgg ci tamkiin. Nga xam ne weesu na xawf ak rajaa, weesu na al bastu wal qabdu, weesu al haybatu wal unsu. Nga xam ne tamkiin amatul benn xaal, ni mu mel melo la woo xam ne boo ca àggee da ngay dellusiwaat. Li tax ñu ne yonent day wàcc, wàllu yi day yéeg. Lan mooy maanaam yonent day wàcc, wàllu yi day yéeg? Yonent nam gën a niroo nit ñi, nam gën a niroo nitu kese la gën a mate yonent, ndax nit ñi mën koo roy, lépp lu mu def nit mën koo def. Wàllu yi dañu ne kaa'inun baa'inun lay lamboo, ay kaa'inun ma al xalqi fi zahirihi wa baa'inun anhum li annahu ma Allahi fi batinihi. Day ànd ak nit ñi ci zahir, waaye teqalikoo ñoom, teqaliko bu amul ak app, ànd ak suñu borom tabaraka wa taala ci béppi waxtoom ak ay waxtuy nelawam ak waxtuy yeewoom. Suñu borom fees jëmmam, fees xolam, fees ay bëtam, fees ay loxoom, di ruuxam gi muy noyyee, di léppam. Nga xam ne weesu na dee, dootu dee mukk. Suñu borom dana wan jaam ñi jaar bi ñuy jaar di génn àdduna, ñu tuddee ko dee, dana fa jaar ci zahir, fekk na sori na ko, melowul noonu. Xam ngeen ne diggante génn ko ruu ci doomu aadama, fi tànk baaraam yi day tànk tàmbalee di sedd ba ruu gay génn, secret yoo xam ne yu nëbbu la, yu bari la, yu kéemaane la, kenn xamu ko loolu. Suñu borom tabaraka wa taala am na gaañoo ñi nga xam ne suñu borom fegal na leen dee, dañuy jëllu yooyu yëpp. Nga xam ne bu doon ci zahir ñu jànloog ñoom, dafa mel ne àdduna ñi ngi julli, àdduna bépp topp ci seen gannaaw gappru ñu taxaw. Dañu mel ne ñoo xam ne dañoo sax ay laaf naawe àdduna jublu dal di dem àjjana. Nga xam ne seen mbir noonu la ko suñu borom di gàttale ci ñoom, leeral la ko ñoom noonu ci ñoom. Nga xam ne yowmal qiyaam ak guddaay gi ñu noon 70,000 at wala 50,000 at, nu mu yàggee ak la cay xew lépp, nga xam ne bu ñu ko waxtaanee fii da nga dem ba dootoo ànd ak sa sago, ba dee nit ku gëm, nga xam ne dana yéeme yéemaay goo xam ne da nga tiit dayob tiitaange ni muy mel ci ñoom. Julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka ko gën a tiis ci ñoom, ñoom ak ña nga xam ne suñu borom boole na leen ak ñoom seen ruux xeetoon teeg ay ruuxam. Ndax nee ñu picc bu sabee picc rek a koy wuyu, mbaam su ŋaaxee mbaam rek a koy nuyu, xaj su mbawee itam xaj rek a koy tontu. Naka noonu ku mënul awliya yooyu biñ ñëwee ci àdduna itam, gaaña seen ruux xeetoo woon ak seen ruux, bu ñu wootee ñooñaa leen di wuyu. Waaye nag ëpp doole gi seen ruu ëpp doole ñooñu le, ñooy lafaale ñooñu, dañuy seen ruu bu ñu demee dañuy seey ci ruuxu mag moomu le, ba nga xamee ne bu duggee fa muy dugg, ñoom ñëpp fa la leen di yóbbu. Moo tax ñu ne nit fu mu dugg fa la bagaasam di dem. Loolu mooy tax nga dégg bu ne àjjana ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dem ak saaba yi laay dem ak sama ñoñ. Nit fu mu ne fa la bagaasam di nekk. Bu ñu seeyee ci seen ruu, bu ñu seeyee ci ak ruuxam, fa mu dem fa la ñuy dem, ne ko Yàlla di xoole leen Yàlla di xoole. Kon nag nit ki bu fekkee ne woote na ne kenn si ñooñu xeetoo naag moom ba jox na ko boppam, jox na ko mbiram, war naa jéem a xam mbiram na mu demee, war naa jéem a xam la mu digle woon ak la mu tere, la mu soppoon ak la mu bañ, jéem gëm a góorgóorlu dundam gépp jox ko boroomam, te seet kookale fa mu ko jaarloo mu jaar fa, ndax suñu borom boole ko ci ñoñam ëllëg, ndax ka suñu borom boole ci seen ñoñ, ñoom ñooñu kat ëllëg texe la goo xam ne gi te xel mënu koo xiyaas, te texe la goo xam ne ba faw, te texe la goo xam ne lu jamono yi gën a yàgg ba fa jamono amatul, lu jamono yi gën a yàgg muy gën a rëy, di gën a sax, di gën a mat, ba ñu àgg foo xam ne jamono amatul. Ma ne am na yërmande ci jaam ñi, yërmande joo xam ne moo raw yërmande ndey ak doom, wa raw yërmande baay ak doom. Kon taalibe yi topp ci moom mënuñoo matal xàqam. Matal xàqam nag waru leen, ndax mënuñu ko, waaye li leen war moo di lañu seen kem kàttan ñu def ko ba dara dutu ca des. Yàlla nee na laa yukallifu nafsan illa wus'aha, waaye nag sa wus boobu, maanaam loolu nga mën, loo ci gogu rek Yàlla xam na ko ëllëg te mën na la koo seete. Mat gi mu mat ba boole zahir ak baatin, sharia ak xaqiqa, nekk muhaafis, nekk mujaddid, sàmmonte tax na muy sàmmonteeg sharia li ñu waxoon ne alkaamil man laa yutfi nuuru maarifatihi noora wariihi. Mat gi mu mat ba tax na xam gi muy xam baatinu tashri ak la tax lépp du tax mu jéggal boppam wuuteeg sharia lu mu néew néew, ndax li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam indi woon du ca yokk, du ca wàññi dara dara, du ca yokk dara. Lépp lu mu ca yokk, lu mu ci feeñal, baatin la boo xam ne newoon na ca biir, ci la ko génnee. Waxoon naa ne ci dégg gi ñuy dégg alxuraan, nee na suñu borom firil leen na ko alif laam mim, alif gi awrastukal kitaaba, doonuloo naa la téere bi, laam gi laqantukal kitaaba, saa naa la téere bi.
Miim gi itam malaktukal kitaaba, moom loo naa la téere bi. Mu ne naajaaniyal munzilu bil qur'ani hatta xadawtu mawrida zam'aani, suñu borom ci boppam déey na ma maanaay alquran ba ma mujj di naanukaayu jëpp aji mar. Loolu lépp di lu ko suñu borom xamal ci alquran, lépp lu mu feeñal te nit ñi mësuñu koo xam, ulama yi mësuñu koo jëfee, awliya yi mësuñu koo wax wala mësuñu koo xam, suñu borom dikke ko ko jaare ko ci buum gi mu yoor digganteem ak jaam ñi mu di alquran, nga xam ne jaam ñi dañ cee rawante kenn ku ci nekk, ñii naan benn guux, ñii naan ñaari guux, ñii naan ba mandi, ñii naan duy seeni ndab yépp, ñii naan duy seeni ndab, duy ndab yi ñuy àndal ñëpp ba mu fees. Nga xam ne noonu ñu rawantee, noonu ñu ëppalantee, noonu la seeni wërsëg ëppalantee ci alquran, noonu la ëppalantee ci diggante Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ñu wax ba ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam laylatul mi'raj ba muy rañaan, ba mu demee ba xasiratul quds, ba mu demee ba nga xam ne dafa nekk qaaba qawsayni, qaaba qawsayni ni ñu koy misaalee, dañu yenn ulama yi daañu firee ne taqlib ak qalbu la, qalbu al mahalli, maanaam xaws, qaabay xawsin la. Fekk na ñooñu itam rek foofu la seen xam-xam yem, waaye qaaba qawsayni ni ko alquran waxee, Muhyiddin Ibn Arabi noonu la ko misaalee. Bu fekkee ne fam nañu tey cercle, ñu takk buum ci diggante bi, mooy dagg na ko ñaar, ñaari xaws, maanaam ñaari arc. Ñu ne Muhammad sallallahu taala wa sallama bi mu duggee xasratul quds, dem na ba gannaawal, wan gannaaw lépp loo xam ne lu ñu bind la, lépp loo xam ne mbindeef la ak lu mu mën a doon. Mu des dara desul lu dul suñu borom tabaraka wa taala ak i meloom ak i turam ak kàttanam ak xamam ak léppam. Kon mu nekk ci diggante ñaar ñooñu nga xam ne weesu na lépp lu ñu bind te néewul di ki ji aji bind. Muy ni nga xamee ne buum googu séddale cercle bi, nga xam ne ñaari cercle la, moom génn na ci bii te newul ca bee, mu ngi ci diggante bi. Aw àddinaa ñëw di wane ne dafa mel ne dafa dugg ba jeex ci biir beneen cercle bi nga xam ne mooy suñu borom tabaraka wa taala, bi mu seeyee ba jeex, nga xam ne mu di ak dee goo xam ne bokkul ak dee yi nga xam ne ahlu tasawuf doon nañ ko dee, tama di leen wax ne dee gu ci nekk dañuy judduwaat, ñetti dee la, tama ne danañ ko waxtaane. Mu di seey goo xam ne la cay topp moo di al wujudul mawhubil xaqaani, geneen dabaataluk suñu borom ci ak ñeewantam ak yërmandeem dellu ko nekkalaat. Mu dal ne raaytu rabbi ala surati shabin, gis naa sama borom tabaraka wa taala mu amee melow waxambaane, ak secret yi nekk ci wax jooju ak lu tax mu melale ko melow waxambaane. Nga xam ne bi mu dikkee ba ci diggante boobu te muy ku ñu bind, gisatul dara lu ñu bind, dendatul ak moom, nekkatul ci xelam, te mu doon doomu aadama, mu yëg ci xolam wéet goo xam ne wéetaay gu metti la ba jaaxal ko. Suñu borom ngir wéetali ko dal di def mu dégg baat boo xam ne daf mel ne baatu Sidna Abubakar Siddiq mi nga xam ne dafa ne bu doon am xarit mooy doon xaritam, ne ko qif yaa Muhammadu inna rabbaka yusalli, Muhammad taxawal, sa borom day julli. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Ba nga suñu borom day julli, li maanaam yaa ngi am sa soppe boo xam ne moom nga gën a sopp ci nit ñi, ki nga gën a fonk, gën koo teg béréb bi gën a kawe, muy ñëw ci yow, dikk ba ci sa bunt kër, nga war a defaru, defaraat sa yépp ba nga xam ne bu dikkee na nga xam ne noonu la gën a gërëmee, na ko gën a neex rek lay dajeel. Muy waaj googu suñu borom waaj ci xadratul qudsi, soog ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam dugg sil, fekk na weesu na Sidna Jibril ci sidratul muntaha. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg, ñu wax ne ñetti xam-xam la ko fa suñu borom jox. Ñetti xam-xam yooyu le, benn xam-xam bi xaraam na mu wax ko mbindeef, ndax xaraam na ci mbindeef, kenn attanu ko ku dul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Beneen ñaareelu xam-xam bi daganalal na ko bu gisee ku ko yelloo te mën koo attan te mu neex ko, mu xamal ko ca, xamal ko ca la ko neex. Beneen xam-xam bi war na ci moom mu xamle ko, moo di lépp lu aju ci diine ak li tax ñu xam diine. Ma ne nag ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na mi'raaj boobu ba jeex, awliya ku mënul awliya yooyu am nañu ñoom it mi'raaj bu ñuy def, maanaam daañu gàddaay, daañu yéeg yéeg bu mel ne bu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yéegoon, daañu ko yéeg ñoom itam ci baatin. Daañu tollu diggante boo xam ne dana mel ne asamaan yi juróom-ñaar la ñu teg ci seen kaw ci tiis, dana mel ne bépp pepp zarra bu nekk ci seen yaram dañ cay daaj pusa, di ko teg pusa, di samp ko ca, di ko daaj, nga xam ne dana mel yoon. Mu ne bàkku ci lan? Nee na ma ne ko xam-xam bu bari rek. Nee na mu ne ma ñun de liñ xam que néew dem na siiw mën koo jëfe. Nee na ma ne tot tol ne Moussa sànq leñ. Nee na jataay bi day lu mat 50 aalima ngi fi, waaye kenn ku ci nekk da ngay yuur nuur xool loolu dul sa wewu tànk. Fekk sëñ Bamba ba mu waxee loolu ba noppi dafa ne bërët dem ci waram ba indi malaan lal ko teg ci téere ubbi ko di yër. Nee na ulama yi si jataay bi yëpp ku ci nekk da ngaa sëgg yuur. Nee na man may yuqoolu di yël di jéem a yër téere ba, waaye loo xaj xañul xamul ci ngañ xaw ma ko ca.
Bu ñu tegeen fee baatinam bañ koo seet ci melow doomu aadamaam nii rek, ci tabeem, ci laabiiram, ci woyafam, ci yërmandeem, ci mbaaxam, nee ñu tubaab yi sax xam nañ ne moo gën ci àdduna. Ci jëflanteem ak doomu aadama yi, di jëflante boo xam ne ci moom lañ ko njëkk a gise fii, ci doxinam, ci tooginam, du toog mukk te jubluwul penku. Te xam ngeen ne toog jublu penku jaamu Yàlla la. Du jëflante nit mukk lu dul koo ko doxee dafay yéem ko yéem koo xam ne dootoo ko yemaleeg mbindeef yi. Naka noonu bu doxee ba taxaw taxawaayam, bu xasee ba ne bërët jëm ci boroomam, muy jàkka ji mu jëm, dara du ko mën a taxawee geesu gannaawam. Jigéen jooju ma nettali woon ci bi muy wax naan ca lan xame ne du dóore, nettali na ne ñaareelu yoonam bi mu ko gisee boobu mu ngi Njaareem, nee na mu jëm ca jumaa ja, nee na ñi mu ngi waaxu, ñee ñi mu àndal a ngi daw di cal, moom muy waaxu. Nee na karbat wi mu sol, nee na benn xale dajee moom ba dëgg ci karbat wi, nee na ba mu summiku, waaye geesuwul, walbatikuwul, dafa wii rek. Nee na taalibe bi for karbat wa, gëdd xale ba, daal dem teg ko ci kanamam, waaye dafa wii rek, geesuwul gannaawam, xamul ndax karbat summiku na wala karbat summikuwul, ndax mu ngi jëm ci borom tabaraka wa taala. Naka noonu la ko suñu borom joxe woon waqaar ak hëyba, waxtu bu ko neexoon te indiwul melaw yërmande yi, boo ko gisee nga gis gaynde ñelo la koy gën a ragloo di. Boole woon mboolem xeeti mat, mat ci xalaatu xol lu ñu ko mën a ak mat ci maanaa, ak mat ci jëmm, ak mat ci jëf, mat ci jikko, ak mat ci lépp. Daf daan toog di waare, ay baatam day mel ci xol yi ni waame mel ci suuf su mar. Day xëcc xol yi ba ñu set, mu dugal ci xikam. Waxtu woo ko gisee da nga ko sopp cofeel goo xam ne boo jógee fi moom da nga toog diir bu gën a yàgg, sa xel ci moom dong lay nekk. Ndax dafa doon dund xol yi, xol yi texe yépp dafa doon seenu dund. Waxtu wuñ ko gisee dootuñu néeg a tàggoog moom. Daf fekkoon ne ñaar moo lëndëmal kaawteefi adduna bi nu nekk, mu di sababiya ak aada. Nit lu mu tàmm miin ak lu ñëw ci moom ci meloo doomu aadama, miin gum ko miin a gis ak meloo doomu aadama wi meloo, dana tax na mu yéeme wàññi ko ci xolam. Sëñ Tuubaa bokku ci woon. Naka noonu sabab, sabab it nit ñi sa sabab, te sabab amul ba tey kiiraay la lu dox diggante doomu aadama ak Yàlla ba tax àggu ci. Loolu moo waral inna aradna al-amaanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al-insaanu innahu kaana zaluman jahulan. Suñ boroom ba nga xamee ne xamlu amaanati diini gaaral na ko montagne yi ak asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi, ñu ragal, dañoo xam Yàlla. Lu tax xam ñu xam Yàlla? Ñoom dañoo xamul sabab, xamuñu lu ñuy sàkku, xamuñu ne boo xiifee boo lekkee regg, xamuñu ne boo maree boo naanee mandi, xamuñu ne buñ la dóoree mu metti, xamuñu ne la boo bëggee wërsëg da ngay sabablu. Yooyu yëpp nekkul seen diggante ak seen borom. Loolu tax ñu xam Yàlla directement. Xam googu ñu xam Yàlla moo tax ñu ragal ko ba ñemewu ñoo yor xam amaanatu diini. Doomu aadama mi nga xam ne diggante sabab ak aada dox na digganteem ak Yàlla, di kiiraay lu dox digganteem ak boromam, ba bu ñàkkee du seet lu dul sabablu wala ñaani. Waxtu wu sonnee dara du ci ne ci xelam lu dul noppalu mooy waral coono bi dañ. Waxtu bu gisee luy lore daw la defee ne moo ko ki nga xam ne léegi dootu de xalaat ba dem ci Yàlla. Loolu lépp dox na digganteem ak Yàlla di ay kiiraay. Réere googu mu réere Yàlla tax na mu nangu moom amaanatu diini, ba suñu borom ne inna linsaana la zalumun jahulun, innahu kaana la zaluman jahulan, astaghfirullah alazim. Ñooñu nag ñoom melewuñu noonu, ndax ñooñu xam gi ñu xam Yàlla ak li ñu amewul ruuguy nooy yépp teewul ñi ngi sàbbaal suñu borom fu ñu toll. Alquran nee na wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na bis bi nga xamee ne ci la njëkk a amee fath, nee na dafa julli ci jàkka ji takkusaan bay génn, keno yi jàkka ji keno bu mu romb dégg ni muy sàbbaa, mu génn lépp lu mu dajee rek dégg ni looluy sàbbaa, ba mu dégg jën yi ca géej ga nañuy sàbbaa, ba nga xam ne miinagul xaal boobu sàbbaa yi nga xam ne lépp lu mu jot bu tibbee tib bala koo lekk dégg ni muy sàbbaa, buñ taajee ndab li mu dégg ni muy sàbbaa, bu maree dégg ni mar wi sàbbaa, buy naan dégg ni ndox mi ni muy jaare ci putam ba ni muy sàbbaa, bu muy àgg ci biiram, mu ñaan suñu borom dindi loolu ndax mu am mu noflaay bi gane ko tuuti mu noppal, suñu borom may ko ko. Naka noonu sëriñ bi daf daan seet muy ci alxuraan, muy ci jëf, muy ci lépp lu Yàlla bind.
Béréb yi nga xam ne moom la doomu aadama mën a waaroo, mu di ca xëcc xelam ak xolam di ko ca waar, muy jeqi kaawteef.
Ma wax tuuti nit ñi.
Waaw.
Ndax ñu xam ne waxtaan bi day continuer tuuti ci kanam.
Xéewal gi gën a màgg moo di ngëm, al imaan. Gannaaw bu ngëm amee, dara lu gën a mat ragal Yàlla amul, taqwallahi. Gannaawam dëddu àdduna, ni ñu ko waxee woon, ak xam Yàlla. Zuyina lillazina kafaru alxayaatu dunya wa yasxaruna min allazina amanu wallazina taqaw fawqahum yawma alqiyamati wallahu yarzuqu man yashaau bi xayri xisaab. Ngir laa biire mbindeef yi ak ngir matal xam gi ñu xam diine ak xam gi ñu xam Yàlla, ak jox murit yi ak ñi dul murit tey jullit nekk ci réew mi lépp lu ñu aajowoo ci lu leen di jëriñ yawmal qiyaam, li leen di jëriñ ci seen bàmmeel, moo xam ci mbirum seen diine wala seen mbirum àdduna.
Ci mbirum laaj yi.
Ak mucc.
Ñu commencé laaj yi.
Waaw kañ, waaw, ba tey kon ba tey ban mën nañoo taxawlu fii déglu laaj yi, ak it sax xanaa conférence bi moom buñ ko toppee moom dana gudd moom lool lool, waaye nag laaj yi itam ci conférence bi la bokk. Kon nu taxawlu déglu laaj yi rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf ci déglu bi.
Dafay laaj mu ne gannaaw bu mu nuyoo Sëriñ Sam.
Mu ne bu ngeen, waaw.
Waaw, mi ngi nii, laaj yi léegi nii.
Waaw, baax, dañ ko bind sax.
Ku ñuy wax Ibrahima Sall mu ne gannaaw bu mu nuyoo Sëriñ Sam ba noppi, mu ne damay laaj ba xam yow Sëriñ Sam, ana ban place nga teg Cheikh Amadou Bamba ci biir wàllu yi, maanaam Cheikh Amadou Bamba ban martaba lañ ko war a mën a tuddee ci biir ñi nga xam ne nit Yàlla lañ, foo ko ciy teg? Kooku moom la laaj Ibrahima Sall. Ma keneen koo xam ne dafay laaj ne gannaaw bu mu nuyoo Sëriñ Sam, mi ngi laaj baatub xidma bi nga xam ne
Rek ñun noté ko, gën ko gàttal.
Sëriñ Touba daf koy faral di wax bu lu bare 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 ci ay mbindam. Baat boobu daal bëgg nañoo xam lu mu doon dëgg dëgg dëgg, ndax bari na lu fi ñu koy tudd bu baax a baax. Ak it bëgg nañu ku leen leeral itam, bëgg na ku leeral itam moom kii bind li. Nee na ñi aju ci moom ñeenti xaaj lañu. Ñi nga xam ne dañoo boole jaamu Yàlla ak liggéey, kooku it bëgg nañu gën ko ko leeral. Ñi boole jaamu Yàlla ak liggéey, ñooñu nee na bëgg na ku ko leeral. Kooku nag bindul turam, dafa wax ne loolu la bëgg ku ko wax. Fii ci la. Kii Modou Mamoun Bousso, moom it dafay laaj, nee na
Laaj ñetteel bi dama ko baamuwaat.
Maanaam ñiy jaamu Yàlla nekk taalibe ba noppi boole jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëñ Tuubaa, loolu la bëgg mu gën a leer, mu gën ko leer nee na waa jooju.
Jëmmi baat xidma bi ñu tudd ci am sàmm nga bëgg moom mooy lan?
Waaw, moom la ñu wax, waaw. Ñi nga xam ne ñoo aju ci moom, xidma boobu mu tudd ne ku may liggéeyal, liggéeyal boobu la bëgg ku ko leeral. Liggéey bi, nee nañ liggéey boobu la bëgg ku leen ko leeral, liggéey bi nga xam ne ku aju ci moom ci ngay jaar ba dem àjjana. Kii Modou Mamoun Bousso la, mu ne moom it day sant Sëñ Saam, waaye dafa bëgg ku ko gën a saraal, ku ko gën a leeralal maana ak tamkiin. Tamkiin mu gën a leer la bëgg ñu gën ko leeral. Kii Moustapha Lo, moom it nee na ndax li mu njëkk a wax mooy ndax mujaddid dana gisanteeg boroomam. Moom mooy laaj bi mu njëkk a laaj, ndax mujaddid dana gis Yàlla nii ba, mooy laaj bu njëkk bi. Nee na it ndax gannaaw boo xamee ne Cheikh Ahmadou Bamba nekk mu mujaddid, ndax beneen mujaddid dana am gannaawam wala déet? Waaw. Kii Modou Asta Diop la tudd. Moom li ko xaw a jaaxal nee na mooy nu nit di jaamoo Yàlla ci biir bàmmeel. Da ko dégg ci conférence bi, julli yooyu nga xam ne nit ki dana faatu ba noppi di ko defaat ci biir bàmmeelam. Nee na loolu bëgg na ko ko gën a leeral. Nee.
Na it kii mu ngi tudd Mourtala Amar, nee na moom li muy laaj mooy ñaari mujaddid danañ fekkante ci benn jamono wala déet, ñoom ñaar ñaari mujaddid. Waaw, loolu lay laaj. Kii Amadou Samb nee moom li muy laaj ndax képp koo xam ne nekk nga cheikhul murabbi itam di nga mën a nekk cheikhul muraqi, kuy tarbiya itam da nga mën a yóbbu nit ci Yàlla, ndax da nga nit dina mën a boole ñaar yépp. Ak it lan mooy différence, maanaam lan moo teqale diggante cheikhul murabbi ak cheikhul muraqi, ak kenn ku ci nekk lan lay xàmmee ak sa morom. Kii Modou Mbacke si nee na ndax gannaaw bu mu nuyoo sëñ Sam, nee na ndax tarbiya bi sëñ Touba doon tarbiya ay taalibeem amoon na lu jiitu sëñ Touba wala déet, ndax yoonu tarbiya wi muy doxal ndax amoon na fi ñu ko doon doxal wala déet. Kii mu ngi tudd kooku kan la, kii sëriñ Cheikh Amar wala ndax.
Tous ceux qui bien perdre ce temps à ce moment-là, or ils ne comprennent pas, peut-être lui et ceux qui sont dans les mêmes conditions que lui me suivront. Nous pensons que c'est un peu inutile et puis c'est perdre du temps par rapport aux autres. Donc je l'invite à venir là où je suis, on reprendra toutes ces questions, ce qui m'a été demandé. Je pense que c'est très sage. Question bi ci topp mooy lan? Continuer kon si da nga may wax rek may kii. Dama ne Cheikh Ahmadou Bamba, yéen a ngi may dégg, kii dafay laaj loo xam ne kenn du ko ko wax ci àdduna, mooy sëñ Touba fan la maqaamam toll ci diggante maqaamu gaa yi Yàlla yi. Man nag mën naa laa tontoo ni nga xam ne noonu la waxal bopp, ni mu tuddee bopp mooy Abdullahi. Abdullahi la sëñ Touba tànn. Gis ngeen ne même yonante yi ñi ci suñu borom tagg, Abdullahi leen wax ni'mal abdu, te yonante bi sallallahu alayhi wasallam moom la gënoon a sopp ci tur yëpp. Sëñ Touba moom la tànn. Abdullahi nag lu yaatu la, maqaama la boo xam ne kenn mënu koo génn. Sëñ Touba ma nga fa. Li ci des wa yaxluqu maa laa ta'lamuun, alquran la suñu borom ko def. Suñu borom dafay bind loo xam ne doomu aadama yi ci des xamuñu ko. Pour nag nga mën a sujet diw ne diw sàngam ci martaba sàngam la toll, fokk nga weesu martaba boobu. Ndax dañuy wax ne gaa yi Yàlla yi dañoo yenu seeni ndab, ub nañ ko wala ubuñu ko, ku leen sutul ba mën leen a njoolu xool li ci seen ndab du ne nangam fii béréb sàngam la toll, nangam a nekk ci ndabam, nangam a nekk ci ndabam. Kon nag nit mbindeef mu taxaw fii ne la sëñ Tuubaa fi béréb sàngam la toll, wuute naag man xalaat, man ñemewu ma ko, du ma ko wax ndax xaw ma ko. Sëñ Tuubaa buñ nee nit bala nga ko mën a sujet da nga koy féete kaw, yaakaar naa ne yonent bee ko mën a sujet.
Mu ni xidma lu ci sëñ bi jublu.
Xidma li ko sëñ bi wax bari na, ndax xidma am na xidmaam boo xam ne dafay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu koy liggéeyale. Xam ngeen ne suñu borom moo ko tànn bi nga xamee ne seet na xol yépp, xolam gën cee sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jagleele ko liggéeyal yonent bi ba tax mu nekk ki gën a féete kaw ci ñi liggéeyal yonent bi ñëpp. Xam ngeen ne saaba yi am na si ñu ko daan tagg, mais waaye nee na mulkul aalil baaqil qadim jaalani asna xadim liman loo fadlun yadum wasaanani fil qidami. Kon suñu borom tànn na ko muy ci ki gën a féete kaw ci ñi liggéeyal yonent bi, comme ni mu ko waxee. Wax na fi madhihi jaawaztu kaaban wa xasaana, ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na romb na ku ñuy wax Xasaan ibnu Sabit, ci saaba yi la woon, ak ku ñuy wax Kaab ibnu Zuhayr ibnu Abi Sulma, ko ñu mun a weesu leen. Léegi nag xidma bu ñu ko waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëñ Tuubaa mi ngi koy liggéeyal ci baatin ak ci saahir, mi ngi koy liggéeyal ci saahir ci tagg, mi ngi koy liggéeyal ci baatin loo xam ne lott nañ ci xam ko wala di ko wax. Gannaaw baatu xidma ci boppam mu ngi tekki liggéeyal. Liggéeyal maanaam bi muy am mu ngi revêtir, maanaam mu ngi aju ci contexte bi, ki ñuy liggéeyal ak ki koy liggéeyal, ci la sens bi aju. Kon nag xidma mën naa am junni sens ci kem ki nga xam ne mooy def xidma bi ak ki mu koy jëmale ci moom. Wax naa la ne bu dee sëñ Tuubaa ci yonent bi tagg ko mooy liggéey bi ci baatin, ci saahir liggéey bi ci baatin mënuñu koo xam. Bu fekkee ne nag taalibe buy liggéeyal sëriñam la, junni forme liggéey am na. Mën na nekk ci toolam di bay, mën na nekk di ko wàcceel ay kaamil, jóge na fi mu di ko wàcceel ay kaamil, di ko jox addiye, di ziyaare bérébam, di ko bale, di ko cuuraay, di ko wis li ko lañ fonk képp koo xam ne aju nga ci moom, wala képp koo xam ne askan.
Askanu nga ci moom, wala képp koo xam ne daraam nga, teg ko ci place bi nga xam ne moom la dañ ne waladu cheikhi ka cheikhi, naka noonu zawjatu cheikhi ka cheikhi, lépp cheikhi ka cheikh la. Képp ki nga li doy ki aji liggéey ji moo di na yéeneem doy, innamal a'malu binniyaat, bu yéeneem sellee mu namm ci jëmmi Yàlla, xam ne kii wasilaam la digganteem ak boroomam, kon war na ko fonk, ndax lu dox diggante nit ak Yàlla, li toll ne Yàlla lu cay àggale nit fa mu yem, mënee su ko jox daraja ju ca àgg. Wax naa ne mënuñoo jox xàqam sëriñ bi. Kenn ku mu mën doon nag nga xam ne dafa dox sa diggante ak sëñ bi, moo xam doomam la wala sëriñ wala nangamam la wala ku mu booleeg yow la, yaa ngi ko war a gisee ni nga war a gisee sëriñ bi. Waruloo ko xoolee ci bët yi nga xam ne waxam war nga caa teg dara, wala nga di ko dingat, wala nga ko examiner, wala nga di ko critiquer. War nga ko sa xol nangu léppam. Sëñ bi dafa wax ne fa kun yada lada cheikh ka maytin wudaa bayna yaday ghasilihi tantafia. Soo nekkee ci kanamu sëriñ bi, ni nga xam ne néew bu ñu tëral ci kanam ki koy sang mu di ko walbati nam ko soobee, boo ko defee da nga jëriñu.
Maanaam tamkiin.
Maanaam tamkiin moo ci topp. Tamkiin dana naqaree misaal, ndax faaw nit ki initié, maanaam nit ki xam as lëf ci tasawuf. Mën nañoo wax rek wax joo xam ne xëy na da ngeen ci mën a am tuuti idée, waaye jaar-jaaru gaa yi Yàlla yi ñii li tàmbali moo di suluk. Salik mooy sóobu yoon bi. Sóobu yoon moo di nit ki nga xam ne seet na ba xam ne suñu Borom tabaraka wa taala neenalul dara. Ayaxsibu linsaanu an yutraka sudan. Doomu aadama bi am na juróomi jaar-jaar yoo xam ne dana ca jaar gannaaw bu ruuxam rotee, te jaar-jaar yooyu bu ci tolloo dootu tal dara, dana fàtte képp ku Yàlla bindoon, ba moom ci boppam sax dana defe ne moom rek la Yàlla bindoon, ndax toppatoo bu ñu koy toppatoo, enquête bu ñu koy enquête ak contrôlé bu ñu koy contrôlé. Mu seet loolu, xam mbugalu bàmmeel ak traayu bàmmeel la cay muccal nit na mu jafee, xool génn ko ruu, xool jéggi siraat, xool taxawaay saa keroog bis boobu nga xam ne yonent yëpp dañ naan nafsi nafsi, kama ni sëñ bi waxee ne yaqulu kulluhum nafsi wa ahmadun, dafa ne yawma alqiyamati taati rusulu qatibatan wal anbiyaau lahu wal kullu qad wakima, yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Mu ni keroog yawmal xiyaam yonent yëpp ak yeneen mbindeef yëpp daañu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi amee njàqare xol boo xam ne bii da ngaa yaakaar mu faju ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne moom rek mooy ki nga xam ne daf naan suñu Borom yërëmal sama xeet wi. Yooyu yëpp nga xalaat ko, xam ne lott nga ci, nga ne naa seeti ku ma ci tane, koo xam ne dana mën a jaarale yoon woo xam ne bu keroogee du ma jàq, du ma jaaxle, te bu keroogee danaa mucc, danaa mucc ci bu ñuy génneeg ruum méttiwaay gi muy métti, nga xam ne ni ko yonent bi misaalee mel ne junniy jaasi yu dalandoo, benn bu ci nekk métti itam nga yëg ko na nga ko waree yëg. Ni ko Kaab waxee, mel ne caro garab boo xam ne dafa fees dell ki dëkk, mu nekk ci sa biir ba nekk ci sa bépp cër, sa biir yuur gi, sa bët yi, sa nopp yi, sa biir bi, sa sidit yi, sa xol bi, sa res bi, sa yépp nekk ci, ba ci sa yeel yi, sa yax yi dugg fépp, ba nga xam ne bu ci nekk jàpp na place am ba lonku ponkal mu gën a am doole bif ko mu génnandoo càmpoor yi topp ci, nga xam ne moo gën a metti loolu. Nga xalaat loolu ak ni muy yàggee ak bis ba muy génne, nga seet bis yowmal xiyaam boo demee, boo njëkkee dugg ci bàmmeel barsax ci boppam, nan nga fay dundee ak nan nga fay nekkee ba keroog saa di taxaw, nga xam ne wextanu dee ci boppam, bi nga xamee ne Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam daf daan dekkal néew yi, am benn waay bu koy di nga ne ko ñii ngay dekkal ba ñu dee dafa yàggul, ñëwal ma woon la waa joo xam ne ba mu deege léegi nangami junni at la, boo ko dekkalee ma xam ne yaa mën ci àdduna. Ba mu dikkee woon ko bàmmeelu doomu yonte Yàlla Noox ju ñuy wax Saam, ba mu ko ne ko dekkalal kii ma xam ne nag yaa fi mën, ba mu ne ko qum bi iznillahi, jógal ci ndigalal Yàlla. Ba mu ne bërët bàmmeel bi xar, mu jóg taxaw, dafa bejjaaw. Mu ne ko yow lu tax nga bejjaaw te ba ngay dee xalel bu ndaw woon? Mu ne dama dégg sa woote bi, ma defe ne saa taxaw, ma tiit ba bejjaaw. Mu ne ko ne waaw, dee na mu mel, ndax yow ku ragaloon dee nga? Mu ne dee daal ni mu mel, gis nga ba ma tëddee feeg léegi ñaata at la? Ñu ne ko junni at ak nangam ak nangam. Mu ne seede leen ne booba ba léegi wextanu dee dañagul ci man. Nga xam ne yonent Yàlla Moussa ni mu ragalee woon dee ba ñaan suñu Borom fan bu gudd, mu may ko na nga fekk yëkku kuy, nga fab sa ñaari loxo teg ko ci digg gannaaw gi ba jañax ko ba ca cal geen ba, bépp karaw boo xam ne sa loxo laal na ko wala mu yëkkati ko, danaa la ko may ci at. Loolu doyu ko, mu ragal dee, ragal dee, ragal dee ba nga xam ne malaayika yi bi ñu koy rey dafa leen a, bi ñuy jël si room dafa leen a talaata ñu daw. Bi nga xamee ne jot nañu digalal suñu Borom ba suñu Borom yar ko, bi mu dikkee, bi ñu fabee room, bi ñu ko dugalee ci bàmmeel bi, dañ ko nax ba mu dugg. Bi nga xamee ne gannaaw gi ñi toppoon ci moom gis nañ ko ci baatin, bi ñu ko laajee nan la deemel, mu ne mi ngi ka shaatin tuslaqu wa hiya hayyatun, mu ngi mel ne gàtt bu ñuy fees muy dund, noonu la deemete. Loolu yëpp nga xalaat ko, sa bopp doyetu la, nga amum tiit, amuk jaaxle, bàyyi àdduna, soobu nag yoonu Yàlla, jox sa bopp Yàlla, mel ne soldat boo xam ne dafa dugg ci armée bi engagé. Loolu mooy salik, mooy murid, noonu la meloo murid di mel, murid sadiq. Nga dugg ci nag bi nga xamee ne nag yow nekk nga kooku, nga xam ne yow bàyyi nga lépp, wax nga ne bàyyi nga àdduna, jëfe nga aay ji suñu Borom ne inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum. Digression yi bari na ba nga xam ne fàtte naa sax question bi nan la waxee, jéggal ma, nan la waxee ne tamkiinoo am. Kooku mooy salik, mooy ki soog a sóobu yoon wi. Yoon wi nag dina ci sóobu, ñii daañu ko dox ba seenu dund jeex, duñu àgg, duñu xaajale. Ñii daañu ko dox ci 30 at, ñii daañu ko dox ci 40 at, ñii dox ko ci 20 at, ñii dox ko ci 10 at, ñii dox ko 5 at, ba ñii dox ko ci 2 at. Da ngeen xam ne ku ñuy wax Rabiatul Adawiya, biñ koy jaay ca marché ba, mu nekk jaam bu jigéen, ba ñu jënd ko, mu sóobu yoonu tasawuf, at.
Ma dellu siwul ñaari yoon, adduna bépp di ko ziyaare, nga xam ne am na tamkiin, àgg na ci suñu borom. Naka noonu Ibrahima ibnu Adham, nga xam ne dafa nekkoon ku bokk ci buur yi. Naka noonu Fudayl ibn Iyad, nga xam ne bandi la woon, coupeur de route, daf daan dog jaar ci dog yoon yi di addu kalpe. Waxtu wu mu tuubee, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk, ñii 3 at la ñu def dal di àgg ci Yàlla, ñii 2 at, ñii 8 at, ñii 10 at. Cheikh Abou Yazid al-Bustami, fokkee sax bu fekkee dinaa ko fi lim du jeex mukk tey. Cheikh Ahmadou Bamba nee na: tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaahihi wali qad qadal xaajaati bi rawdi wal basti. Mi nga xam ne suñu borom daf koo taxañal yoon wi, nee na man waxtu woo xamee ne maa ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne suñu borom daf ma koo jagleel, defal ma ci lu mu defalul keneen, waxtu wu ma koy tagg damay taxañ yoonu gaa yu baax yi, yoon wi ñu jaar man dama koy jaar ci diir bu gàtt gàtt gàtt, te suñu borom fajal na ma sama aaju yëpp yi nga xam ne danaa ko aaju woo ci yoon wi ba àgg ci sama borom, ba àgg ci fanaaw. Léegi tamkiin nii la demee. Dañu wax ne ilmul yaqin ak xaqul yaqin ak aynul yaqin, ñett yooyu la. Ilmul yaqin mooy ni nga xamee ne suukar dafa saf, dafa neex, ni nga xamee ne safara dafa tàng, ñu wax la meloy suukar, meloy safara ak meloy lépp lu mu doon, wax la melow géej gi ni mu mel, te waaye mosuloo cee gis lenn, nga xam kooku mooy ilmul yaqin. Xam nga ko ba wóolu nga ko, ndax ki la ko wax moom wóolu nga ko, xam nga ne xam na ko, xam nga gën a mat, te li mu wax dara du ci deñ. Kooku mu yaa ngi toll ci ilmul yaqin. Nga dem ba nag àgg ci xaqul yaqin, mooy nga dem ba tiim safara wi, teg ci sa loxo mu lakk la, nga xool ni mu leere ak ni muy leere béréb bi, nga def ci dara mu tàkkal ko. Naka noonu itam nga dem ci géej gi, tànq ci ndox mi, mos ko, xam li mu saf, nga dugg ci ba génn. Noonu nga ko xamee, nga xam ne yaa gën a xam ki xamoon melo yi te dañ ko koo wax rek te àggu ci, nga xam ne kooku moo toll ci ilmul yaqin, yaa ngi ci kon yow aynul yaqin. Xaqul yaqin di ki nga xam ne dañ koo taxañ sànni ko ci sébb bi, safara wi féete ko kaw, féete ko suuf, féete ko ndeyjoor, féete ko gannaaw, féete ko ndeyjoor ak càmmooñ, gisatul dara lu dul safara. Mel ne bi ñu ko sànnee ci géej gi, gisatul lu dul ndox, ndox ko féete ci wet gu nekk, xamatul lu dul ndox. Luñ ko laaj, buñ ko ne na nga tudd, mu ne ndox, buñ ko ne ci loo nekk, mu ne ndox, yaay kan, mu ne maay ndox. Lépp nga xam ne xelam dem na, ndox rek a fi nekk. Ki nga xam ne àgg na foofu ci Yàlla mooy ki nekk ci fanaawu. Fanaawu nag boo ca nekkee, nga xam ne xamatoo dara, boo ca yàggee ba tàmm ko, ba tàmm ko, ba tàmm ko, ba tàmm ko, ba miin ko, ba nga xam ne mel na ne kër gi nga dëkk, nga xam ne dootu la tee waxtaan, dootu la tee lekk, dootu la naan tee naan, dootu la tax a tee gëmmentu, dootu la yàqal dara, nga xam ne tàmm, ndax tàmm gi nga ko tàmm, yaa toll ci tamkiin. Nga xam ne boo nekkee ci tamkiin léegi weesu nga haybatu ak lums, dootoo ko defati. Nga xam ne wees nga xaal, ndax nekkatoo ci talwin, yaa ngi ci tamkiin. Talwin ak tamkiin, talwin mooy nga xam ne xaal yi dañ lay jottaliku di la jox seeni melo, nga xam ne léeg-léeg da ngay amee melo woo xam ne daanaka melo Yàlla la, loo ne amal mu am, loo ne defal nii mu def, koo jaxañ pour mu alku mu alku, koo bëgg aajoom faju mu aju ba. Waaye léeg-léeg ba nga génn ca dikkat yi melo woo xam ne lu dul sa xam-xam doo ko defee ak saragal Yàlla gi, waaye yeneen yi ci lépp xaal boobu dafay tàqalikoo ak yow ba nga xam ne dootoo xamante dara ci mbirum suñu borom. Nga dem beneen bis mu walbatiku, beneen xaal dikkal la, ba ci ni xaal maqaamaatul yaqin ak yeneen xaal yépp noonu lay demee. Boo demee nag ba weesu xaal, xaal dootu la dikkal, ni nga mel noonu ngay mel, nga xam ne yaa ngi tàmm nekk bi ngay nekk ca pays ba, ba mu xam ne yaa ngi mel ni ni ngay nekk ci sa kër, comme ni ma waxoon. Loolu mooy tamkin ci gàttal, noonu laa la ci mën a wax.
Ndax beneen mujaddid dina am gannaaw sëñ beneen mujaddid dina ñëw gannaaw Sëñ Tuubaa?
Ndax gannaaw Sëñ Tuubaa mujaddid dina ñëw, loolu itam laaj nga ma loo xam ne Yàlla rek ko xam, ndax ëllëg moom ëllëg Yàlla, ëllëg moom ëllëg Yàlla, Yàllaa xam la muy defi ëllëg. Lenn nag rek mën nañ ko waat, Sëñ Tuubaa gannaaw ne ilay yaqaadallahu ma lam yakun wala yakun abadan li mumkini, li ko Yàlla defal moom, moom wax na ne mësu leen am mbindeef mësu koo am te meneen dootu ko am, loolu moom moo nu leer. Waaye nag la Yàlla def ëllëg, ndax dana sàkk xutbul xawsu, ndax dana sàkk fard, ndax fard ci boppam li xutbul xawsu di kawe kawe, fardoo ko ëpp doole. Ndax wilaaya fi ci xutbul xawsu toll mooy fi xol toll ci jëmm, xam nga ne xol bopp ko féete kaw, ndax xutbul xaws ci boppam li muy amee sañ-sañ baat bi la amee ak sañ-sañ bi, waaye fard mooy ki nga xam ne suñu borom daf koo def ngir boppam rek, nga xam ne yahimu fii jalaalillaahi, nga xam ne day fii ci màggug Yàlla gi, xamul dara lu dul Yàlla, xamul malaaka, xamul yonent, xamul waliyu, xamul xutbul xawsu, xamul dara lu dul Yàlla, nga xam ne day naan ci leeri Yàlla, di mar ci leeri Yàlla, di lekk ci leeri Yàlla, di ci gindiku, lépp lu muy def ci leeri Yàlla la koy def. Al afraadu min al bashari moog al aaluuna min al malaikati ñoo yem, xamuñu xutbul xaws, xamuñu dara. Al aaluuna min al malaikati mooy malaayika yi gën a kawe, nga xam ne suñu borom digalu leen woon ñu sujjóot ci Aadama. Moo tax ñu ne Iblis: ah, astakbarta am kunta min al aalina, da ngaa rëy rëylu wala da ngaa defe ne ci aaluuna yi nga bokk. Aaluuna yooyu nag, bashar yi nga xam ne ñoom la ñu xeetool ci mbindeef yi, dañuy nit ñoo xam ne dañoo ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dootuñu mën a nekk yonent, waaye dañuy amee maqaamam yonent. Loolu nag bu fekkee ne nit mën na ko, Yàlla waxtu ko soobee la koy def, waxtu ko soobee xas, waxtu soobee badal. Daa ulama yi rek d'accord nañ ci moom ahlul haqiqa ne ab daal yi juróom-ñaar la ñu doon te du manqué mukk seen lim. Lim nañu ci xeeti wàll yi ñoo xam ne duñu manqué, waxtu wu nekk dañuy am. Waxtu wu xutbul xaw bi fi jógee, kenn ci ab daal yi la ñuy fab mu remplacé ko, ab daal yi ñu fab ci awtaat yi, awtaat yi ñu fab ci ab daal yi remplacé awtaat yi, ñu bokk ci nuqaba Fab remplacé ko ba ñuy àgg, nga xam ne lim bi du manqué mukk. Ni ma waxoon sànq ne nit ñi daañu dem ba ci seenu bon ak seenu sàggan ak seenu jublu àdduna, dootu ñeewoo xam leen, lim bi du manqué, waaye daañu leen umpale ba duñu leen xam. Yooyu mooy li nga xam ne ulama yi d'accord nañ ci ba wax nañ ko ak ahlul xaqiqa. Moom lu am la loo xam ne ku nekk mën ngaa dogu ci ne du képp ku gëm xaqiqa wala nga gëm ñooñ xaqiqa da nga saxal ne lii moom lu am la, du mën a ñàkk. Amaa nag mujaddid dana ñëwati wala du ñëwati, ulama yi saxaluñ ci dara. Nee ñu rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci hadis bi waxoon na ne ci bépp 100 at bu tàmbali, suñu borom dana yebal kuy beesal mbiri diine ji. Xamuñu nag fu muy jóge, xamuñu kan lay doon, xamuñu nan lay beesale. Loolu rek moom lañ ci mën a wax ci gàttal ci Julli ci bàmmeel, xam ngeen ne maqaam mu kawe kawe la, waaye xam ngeen ne ruux ci boppam lu ama am doole la.
Julli ci bàmmeel.
Nit ki bu fi jógee, xam ngeen ne ruux, wax naa lu war a man ñetti yoon ci conférence ne ruux rapport am ak yaram am nañ juróomi rapport. Xam ngeen ne ruux mooy dundal yaram, du nag lu nécessaire, lu mun la ñàkk la. Ruux na jege yaram, mën na koo sori, mën na koo jege, mën na koo féete fii, mën na demee nii, mën na demee nii. Misaal nañu lu bari ci lu xam ngeen ne ruu ñaa ruu alxayawaan yi taxul may wax, ruu al maanaam al aadami yu moom lay wax, maanaam waxuma souffle vital bu nga xam ne dañuy wax ne dégg nga coole la joo xam ne mooy dundal, waaye esprit li ñuy wax maanaam ruuxul aadami xali ñu ne ruux am na ñett juróomi rapport digganteem ak nit ki, ndax nit ki bu nekkee ci biiru ndeyam, xam ngeen ne du dund lii nit ñi dund, du nekk ci milieu yi nit ñi nekk, beneen façon mu dundin woo xam ne Yàlla ci Yàlla boroom ci boppam moo ko xam, ndax ci loolu mu ngi aju ci rapport ba nga xam ne moom la ruu, maanaam diggaale gi ruu gi diggaale ak yaram wi. Waaye bu juddoo ñëw ci àdduna, mu mel ne nit ñi mu ngi dund dundu àdduna gi, boo waxee mu dégg ko, boo loo ko won mu gis ko, bu xiifee lekk, bu maree naan, bu amee soxla jóg dem, feek laggiwul melo melo woowu nga xam ne day feebar di wér ak yooyu yëpp, nga xam ne beneen rapport diggante ruu ak yaram la. Bu ca jógee ba dee dem barsàq, beneen rapport nga xam ne ci misaal su ruu ga nekkoon, comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne ruu yi way taxe yi ñi ngi ci joqi ay picc yu wert yuy far ca àjjana. Bu nekkee foofa itam, mu ci nit ki nekk ci bàmmeel bi ñu suul ko, mu mel ne seen diggante am na ittisaal, jokk boo xam ne dafa mel ne ci misaal suuf fiil jàppoon ca ruuga fa mu nekk, jàpp ci bàmmeel ba nga xam ne lu muy yëg, muy mbugal, muy xéewal, lu muy yëg ci biir bàmmeel bi la koy yëgee. Donte bàmmeel bi nit ki ràpp na ba dóoma fi nekk wala suufas kese wala yaxi kese itam, du tee mi ngi yëg la nga xam ne mu ngi ko ruugaa ngi koy yëg, waaye mi ngi koy yëgee fi nga xam ne fi la bàmmeel bi nekk ba keroog saa taxaw. Rapport boobu changé, ruu amati beneen diggaale ak yaram, yaram dundaat melati na meloon ba raw na meloon bi dund ci àdduna. Nga xam ne alxayaatul gannaaw alxayaatul barzaxi, alxayaatul uxrawiya bu ñëwee moo gën a yéeme, gën a mat, gën a dëgër, gën a sotti alxayaatu dunya bi mu doon dund ci àdduna. Bu keroogee nag ci yooyu loolu la ñuy àttee jaam yi, ci rapport boobu lay duggee àjjana, ci lay duggee safara, ci lay mën a dékkoo xéewal gu màgg googu, ci lay mën a dékkoo itam mugal mu tiis moomu. Ci loolu laa doon a mat ci laaj bi. Roo gi wax nañ ne barsàq ni mu bindoo dafa mel ne peñi suukar, na nga gën a jëmee kaw cat li gën a sew, na mu gën a jëmee suuf mu yaatu. Gépp ruu gu wat gu rot, maanaam ku dee, am na fu muy takk, am na place am ca barsàq. La muy jëfee ca barsàq ba ràññante, maanaam nekk gam nekk ca barsàq, maanaam contradiction weddantewul ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaale ci zahir, ci maanaam ci ne muy nekk ci rokku picc moomu nga xam ne dafa wert di far ci diri àjjana yi. Léegi ruu googu bu fekkee ne ci kàttanam ak ci xam yàllaam, xam gi mu xam Yàlla, nga xam ne bëgg gi mu bëgg Yàlla mënu la muñ mukk toog diir bu toll ne ba saa di taxaw te jaamul Yàlla, nga xam ne jaamu Yàlla ga muy jaamu dara yëbalu ko ci, du caagi ne yoon buñ ko teg nga xam ne bu deful li am bàkkaar wala yoon bu muy topp wala di màggal Yàlla wala dara. Tabi ala ci moom nga xam ne ñàkk koo mën a ñàkk koo tëll, ni nga xam ne boo xiifee bu yàggee rek day mujj nga fexe ba lekk ak noo mën a lekkee wala nga dee. Nga xam ne ruu boobu ci cofeel gi mu am ci Yàlla mooy jëf-jëf joo xam ne mooy jaamu, jaamu lañ ko tuddee. Kooka dafay àgg ci dayo boo xam ne dootu mën a toog mukk ne mu ngi fii ci barsàq des fi, Yàlla nekkatul di ko jaamu. Ndax daañu wax sax am na sax wàllu bu ne bu demoon àjjana di fa jaamu suñu borom, bu nekkul loo xam ne lii lu mu tey la, day melo woo xam ne suñu borom daf ko mel, kattan la gu mu am ak maanaam kenn mënul wax ne diggante Yàlla ak mbindeef am na parenté, waaye diggante mag al malaul ala ak xadra ba dafa am parenté boo xam ne du ko fàtte mukk te day des ci moom nu mu gën a mate mu gën koo yëg. Loolu moo tax muy jaamu ngoon. Boole sax ñett yëpp.
Ni ma waxoon, waaw, mujaddid dana boole ñett yépp. Gis ngeen ne Sëñ Tuubaa bind na lu bari ci xamle sharia. Gis ngeen ne itam amoon na yeneen façon enseignement yu bari. Bi mu ñëwee, bi mu ñibbisee Njaareem ba am jotu toog, nga xam ne suñu Boroom def na roo yi texe yépp sopp ko, sopp goo xam ne bu ñu ko gisee dootuñu ànd ak seen sago, duñu mën a muñ. Ñu bari ba nga xam ne dafa mujj obligé wut ay kiiraay, ay barrière, ay sàkket, xam ne palanteer lay ubbi, moom lay recevoir nit ñi. Nga xam ne dañuy rang, ñaar ñooy passé, bu nuyoo ñaar ñooñu jàll, ñooñu jàll, ñeneen ñaar ñëw. Nit ñi raj-raj loo xër ci moom, di daanu ci kawam, di ko gaañ te duñ ko tey ngir xër, ba mu toxal jàkk ji indi ko fi jege dëkkuwaayam, dem ba wut yoon woo xam ne day jaar ci kiiraay yi, duñ ko gis ba muy dugg sa jàkka ja. Bu duggee fi muy kàbbare taxaw, nga xam ne kii grillage bu woyof bi rek mooy tax ñu di ko gis. Jóge ca nit ñi mayuñu ko jàmm, teyuñu ko ba waxtu woo xam ne dafa bëgg di doxantu, ñu wutal ko ci li wër kër gi yoon woo xam ne ci lay jaar, barrière boobu dox digganteem ak nit ñi, waaye du tee fu mu toll rek mbooloo mi ngi fi toll di ko xool, di ko tokkamtiku. Waaye bépp waxtu woo xamee ne muy ci palanteer yi mu daawoon ubbi, dem na ba nga xam ne dafa war a jàngale, ñu daal di soril nit ñi, ñu dellu gannaaw, mu daal di tàmbali tomb bi yooyu mu doon tomb ak rëdd yi, ay xikam yoo xam ne sell sell, maanaam daxub li nga xam ne mooy ñëw ci Alquran ak hadis yu ndigal def yi, moom lay dugal ci forme boo xam ne ni mu koy waxee day yomba takk, te nit ki daf koy mën a jëriñoo, day des ci xelam, mu di leen ci waar, di leen yee. Léeg-léeg mu dog ko dem bind xasida dellu si, ñi nga xam ne la ko Sëñ Amadou Lamine Diop Dagana waxee, wala mu dem ci geneen wet goo xam ne ñeneen i mbindeef, moo xam ay jigéen lañ wala ñeneen ñoo xam ne ñoom it aajo woo nañu loolu, te digganteem ak boromam, suñu borom chargé na ko loolu, mu war a dem ñoom it jaaral leen ci yoon, yee leen, digal leen, tere leen, ñaanal leen, dellu si. Nga xam ne waxtu woo xamee ne itam mu ngi toll ci di doxantu, barrière bi dox digganteem ak nit ñi, ñu topp ci moom, léeg-léeg mu walbatiku digal leen, tere leen, wala mu jàngal leen, wala mu ñaanal leen, fu mu toll di tere Alxuraan, di tere waxtaan yi nga xam ne, maanaam woy yi nga xam ne moom la tagg yonent bi sallallahu taala wa sallam. Lan moo doon noonu? Waaw, kon mu ne ci misaal tarbiya, taalim, bind na lim bind bàyyi fi ak lim tàmbale woon bi mu tolloo ci di jàngale. Tarqiya moom fu mu toll moom la mas di def. Gis nga tarqiya bi, misaali taalim yooyu ma wax, jàngalin yooyu mu def ci tomb yi ak rëdd yi, nga xam ne ay xikam la ci génne yoo xam ne day dajale njëriñi sharia ci jóge ci Alquran ak hadis, moom la daan tarqiya. Waaye kenn ku nekk ak tarqiya, façon tarqiya ba mu lay def. Ni ma waxee ne médecin bi, bu malade yu bari dajee ci moom, kenn ku nekk mën nga wuute sa jàngoro, mën na bokk ak sa borom, waaye ngeen am yu ngeen wuute tax seenu faj wuute. Noonu itam da tarqiya, koo xam ne kii borom xaqiqa dëgg la, façon tarqiya yu dul jeex la ko suñu borom di jox, moom lay amee. Tarbiya bi itam xam ngeen ko, ñi yóbbu ci daara yi di leen xiifloo, di leen marloo, nga mën nañ ne forme yooyu yëpp daje na ci moom. Naka noonu da nga gis koo xam ne seexu taalim rek la, waxoon nañu charte seexu taalim, moom na am xam-xam bu wér a wér bu leer boo xam ne day tegu ci alal kitaab wa sunnati, maanaam Alquran ak hadis. Na am lamiñ wu leer woo xam ne lu mu la wax doo ko nattable, na am mandute goo xam ne itam ak farlu goo xam ne waxtu woo àggee ci lu mu xamul wala nga laaj ko, bu xamee ka ko xam dana la ko tegtal te du ci rëy, dana la demal diw nangam. Naka noonu seexu tarbiya bi nga xam ne gannaaw bu mu xamee xam-xam boobu ba noppi itam war na xam maanaam jamono ak xew-xewi jamono ak yëngu-yënguy jamono ak yàqu-yàquy jamono, ak bu ci nekk fa mu jógee ak fa mu jëm ak na muy yàq ak na mu koy dékkoo ak nan lay aare nit ñi ak yan pratique lay digal nit ñi ba loola le ñu mucc ca, ak nan la ñuy jëfandikoo ba pour watandiko yooyu. Xam itam yeneen xawaadis yi nga xam ne mu ngi aju ci biddiw asamaan yi, biddiw bu war a fenk, biddiw boo xam ne toll na ci saa sàngam, la muy sos ci suuf mu xam ko ak na muy def ci taba yi, tiba ay nit ñi, maanaam ci seeni tempérament, seeni misaaj, mu xam ko, xam la cay jëriñ, xam itam pratique yi nga xam ne moom la ñu war a ëppal ci seeni jaamu Yàlla. Loolu lépp mu xam ko, bokk na ci charte cheikhu tarbiya. Cheikhu tarqiya moom waxtu woo ko gisee rek sa xel dem ci Yàlla, xam ne ak gisam rek daf lay fàttali Yàlla, toog ak moom daf lay xamal Yàlla, dafay lay fóot, di la yëkkati ci, di la yéege ci Yàlla. Xam ndax sëñ bi wax na ci kii ne Muhammad ibn Wasi moomu am na ci mutasawifoon yoo xam ne buñ masaan jaamu Yàlla ba sonn, xam nga ne Ruuxu doomu aadama day sonn, yaramam day sonn. Bu ñu bëggee dàggewaat seen bopp, dañuy dem rek xool Muhammad ibn Waasi ci melawu ko Yàlla bindee ak farlu gi, dañuy daal di sawaraat ba jëfati ay weer yoo xam ne dañuy beesaat. Naka noonu kooku noonu la seexu tarqiya di mel, dafa lay yéege, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam faw seexu tarqiya war na ko doon ci la mu kem lu mu mën a jubalee ñi topp ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa masoon wax bi nga xamee ne Hanzala dafa ñëw dajeeg Sidna Abubakar ci marché bi, ne ko naafeq Hanzala, moom mooy Hanzala, mu ne man naafiq la, man Hanzala. Sidna Abubakar ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne ko dama gis bu ma toogee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam day mel ne maa ngi jànloog àjjana ak safara, arasa kursi yëpp, waaye bu ma ñëwee ci marché bi di jaay ak jënd, wala ma dem ci kër ga di wax ak jigéen ñi xale yi, di toppatoo mbiri àdduna bi, damay daal di mel neneen. Yonent bi Seydina Abubakar waxu ko dara, daf ne ko ñëwoon dem, womat ko ba ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko toogal, mu toog, mu ne ko waxal li nga waxoon. Bi mu ko nettalee, yonent bi daf ne ko sallallahu alayhi wasallam, ni nga xam ne noonu ngeen di mel bu ngeen toogee fi man, bu ngeen ko mënoon a wéyee, kon malaayka yi day saafonteeg yéen. Naka noonu it ñi ko ci appliqué, malaayka yi xam ngeen ko ne Imran ibn Husayn, malaayka yi dañ daan saafonteeg moom, muy gis, mu di leen gis, di dégg li ñuy wax. Ba benn bi nga xamee ne am na taab bu ko daal mu metti, mu dem gàjju. Bi mu gàjjoo nag, nga xam ne dafa mel ne que bàyyi na wakiilu bi wàññiku na, ndax gis na ne garab gi dana ko faj, gisatul malaaka, mu daal di koy réccu, xam ne looloo ko yóbbe. Bi mu delloo ba def kaafaara goo xam ne tax na loola dañ, mu delluwaat di gisee ak malaayika yi. Kon nga xam ne cheikhu tarbiya mën na boole tarbiya ak tarqiya ak tasfiya yëpp, mën na ko boole. Mën na nekk itam cheikhu taalim rek, mën na nekk cheikhu tarbiya ak tarqiya te du nekk cheikhu taalim, mën na nekk itam cheikhu tarqiya rek te du nekk li lépp. Bu ci nekk bu dul woon ak bañ mu gudd ci ta à travers, maanaam ci ta abra taarix yi daan wan, daan la wan ay bu ci nekk ay acharaat ci ñi nga xam ne cheikhu tarqiya rek la ñu te duñu tarbiya, ak ñoo xam ne tarbiya rek la ñu ak tarqiya, ak ñi nga xam ne boole nañu yëpp, ak ñeneen ñi nga xam ne weesu na ñaar yooyu yëpp.
Tarbiya bi fi sëñ bi indi, mu ne ndax am na ñu ko ci jiitu, am na ñu ko doon doxal ñu fi
Xaw maa ngi sonn naa de. Ah, ban heure jot?
Léegi 2h30.
Xam nga laaj man mënuma gàttal, dama ne kii rek te laaj yi bari na de.
Waaw, laaj.
Ndax mënuñu ma jéggal, ndax mënuñu ma jéggal, man de fi ma nii Maa ngi miir de, ndax mën ngeen ko.
Mais sëñ bi ne dafa sonn.
Boo xam ne Yàlla rek a tax ak yonent bi ak sëñ bi, Yàlla na ko suñu boroom def muy lu jëf ju sell ngir jëmmam rek. Yàlla na ko suñu boroom boole ci jataay yi ëpp njëriñ, yi gën a barkeel, yi gën a bégal suñu boroom ak yonent bi ak sëriñ bi. Te suñu boroom may nu ñun ñëpp wér gi yaram, def may ñu fan yu guddi ci lislaam. Képp ku fi indi woon bàkkaar, suñu borom baal ko, ku fi indi woon tawat, suñu borom saafara ko, ku fi indi woon aajo, suñu borom faj aajo jooju. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ma jóg man de fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba, ko xam Yàlla gëm yónneen, liggéeyal Sëriñ Tuuba.